Bala ma ngoone Njaay su ma demee ba lay way xamal ni ndaanaan nge ndaanaan.
Noppi leen. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Xam nga tubaarkàlla yu baax yi nag ñun ñoo leen koy jagleel bis bu jot ci Télévision Futurs Médias. Ndaanaan nag ñëwati tey jii ñu ngi jëm nag 18h45. Alors laataa ñuy dem nag 18h45, dañ leen di nuyu yéen ndaanaan yi ngeen àndandoo ak ñun ci télé bi leen, ndax gëm nañu ne ay bëtu garmi ngeen yor, te ku yore bëtu garmi nag tubaarkàlla war a xool lu baax. Xam nga dama ne woon keroog nii boo amee sàq doo yooyu moo tax li nga xamante ni moom laa tuddee machine à remonter le temps dama ko am. Bu ngeen seetloo plateau bi ci ay waxande daanaka laa dugal samay bagage. Wax naa ko léegi nii laata Amina Poté di tàggoo ak yéen. Vous vous rappelez ci jamonoy disque 33 tours, à l'époque dañ daan jënd ay disque, boo amul woon lecteur boobu ñu tuddee Saphir wala lecteur 33 tours, daawoo mën a enjoy li nga xamante ni moo di musique. C'est ce que vous voyez comme ça ci beneen table ji nga xamante ni ci suuf fa laa dugal samay disque 33 tours. Jamono ji dox ñu am li nga xamante ni moo di cassette, comme vous le voyez à l'écran. Cassette yooyu nag defe naa def nañu feu et flamme fii ci Sénégal au début des années 80. On a eu beaucoup d'artistes yoo xamante ni ku ci nekk boo daan génne sa way da nga koy def ci cassette. Jamono ji dox on a eu ay bërëb yoo xamante ni bu cassette génnaan daan na nekk événement fii ci Sénégal. Jamono itam di dox ba ak xarale yu bees yi ci la ñu am ñoom CD, am ñoom clé USB. On a maintenant ay baladeurs yoo xamante ni daf lay permettre nga mën a am fu la neex sa ay way. Loolu moo indi par exemple ci jumtukaayu xarala yu bees yi ñu am plateau bu ñu mel. C'est vrai que tey jii ñu ngi jëm 18h45, waaye lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko dund ci yëfi ndaanaan dama leen koy jagleel. Ci kanam dinañu am ay invité, ay ndaanaan yoo xamante ni dinaa jàkkaarloo ak ñoom. Xale yi léegi miin nañu ni boo mbaboorul defe naa du baax, parce que dañoo jékki-jékki rek meloon ni ñu xaw a bàyyi musique ndaanaan yi. Waaye nag depuis un moment ils ont compris que boo génnee album lu mu moderne moderne, il faut nga ñambaas ci yëfu ndaanaan. Am na ci koo xamante ni keroog wax nañu leen ni mu ngi ci tànku Youssou Ndour, mu ngi tudd Jibi. Alors Jibi Diop nag ci kanam dina ñëw àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Way na maamam maam Marie Sène, am loo xamee ni wax na ko ca biir ci xale loolee dinañ ci ñëw et puis dinañ découvrir baat bi ak ni nga xamante ni noonu lay woyee. El Hadj Man Mbaye Garmi itam tey jii mooy suñu consultant comme ni ñu koy defee samedi bu jot ci Télévision Futurs Médias ci ndaanaan. En plus de yi may teg, dinaa am koo xamee ni mooy consultant. Am na itam beneen ndaanaan boo xamee ni xëj na laataa ñoo jeexal mu yegg si ci plateau bile. Waaye xam ngeen ni samedi bu jot nag dama am sama groupe bu bopp, ànd ci ak sama rakk, sama xarit, taalibe Serigne Fallou bi, kookoy Fatou Waré, mu ànd ak groupe am. Fatou, nuyu naa la.
Fay naa la Baye Cheikh.
Mbaa yendu nga ci jàmm rek?
Waa sant yàlla.
Ku dul ndaanaan bokkoo.
Waa julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm sama waajur yu baax ya ca kër ga.
Waaw.
Gërëm ndaanaan yi.
Ndaat sa kër maam amu leen sët?
Déedéet. Li ko waral mooy. Dolli ma waa ci àll la di jeex te tubaab bee yàq, waaye bu yàqul woon.
Ci àll la ñuy jeex. Ay bu tubaab bi yàqul woon.
Ay bu tubaab bi yàqul woon. Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax Fatou Waré.
Maa ngi lay nuyu di sargal sama bopp ndax jigéen laa te kenn gënuma.
Dëgg la.
Ndax balaa nit di la tagg, taggal sa bopp ba pare, kenn du seede sa bopp, kenn mënta seede kenn.
Parce que il faut que moo wax fàttali mbokk yi, samedi bële passé ndaanaan amul, maa nga woon Ndar. Waaye dafa am discours boo xamante ni Fatou Waré daf ko préparé woon pour wax ak yéen ci journée de la femme, parce que week-end bële ci la ñu ko doon célébrer. Alors mu préparé discours am, faf ndaanaan amul. Waaye discours boobu nag mën nga ci ñëwaat. Discours Fatou Waré rek ci télé bi.
Waaw, dama ciy ñëw ak yow ndax Baye Cheikh, xam nga yow àddinaa lay seetaan. Yow bu nit bëggee wax dara rek, waa sama discours day riche.
Sa discours rek.
Xam nga lu tax muy riche?
Waaw.
Dama di ndaanaan di doomi géwél. Démb damay seetaan sama papa Alaaji Mansour Mbaye, mu ne xale yi nan jàngi wax te wëri seeni bokk. Di wax olof. Mën ngaa tubaabee, mën ngaa bëgg sa bopp, waaye du la teree xam li ngay wax.
Dëgg la.
Ndax tubaab bi fonk boppam moo tax mu ne boo ko nee comment t'appelles-tu, mu ne la je m'appelle Fatou Waré. Kon ñun boo nee noo tudd, dangaa war ni Fatou Waré Mbuub dëkk ndaat. May sargal jigéen ñëpp nag. Di wax mention spéciale à jigéen ñi may dajeel par fajar su may répété ji. Damay xëy di répété ji, di dajeeg maire yi ñu yor seeni paani jën yenu. Te jamono léegi boo nee xale demal jaayi jën mu yàq la loo mësta dégg.
Dëgg la.
Baye Cheikh, may defal mention spéciale di jaale sama benn rakk maam say daa daan dooleem ba tataa yenu ko. Barke Seydina Mohamed, dëj bi yàggul dara ndax am jom.
Ndax am jom. Ndeysaan ndeysaan.
Rakku Njaga Mbaay la ak Cheikh Ibra, maa ngi leen koy jaale. Di Di ko jaale waa Baxdaad gépp.
Léegi Woré.
Waaw.
Xam nga man nag xam naa ni booba toppee fii la ñuy toog di wax rek.
Waaw.
Te 17h14 jot na.
Ah.
Dama bëggoon laataa ñuy commencé woy bi ma njëkk a jëlee ci cassette.
Waaw.
Bi ko Kiné Lam di woy ëpp na 10 at ak lu teg. Te Kiné Lam kenn dootul werante ndaanaan bi mu doon.
Déedéet.
Dama bëgg ñu jàll ci moom, bu ko defee bu woyee jox ma.
Waaw.
Ma wax delloo ko, nga fecc jox sénégalais yi.
Ma fecc jox la.
Bu ko defee ñi seetaan itam di ngeen am possibilité bokk ci ndaanaan bi. Yéen ay ndaanaan ngeen, ku nekkul ndaanaan nag munoo dégg li ñuy nekkee. Il faut nga nekk ndaanaan pire ci ngay doog a xam lan mooy ndaanaan. Donc ñu ngi leen di xaar ci téléphone yi et en même temps ki nga xamante ni moom la ñu jox oto bu mujj bi ñu tegoon ci seen jeu GFM en fait, kooku actuellement moo ngi fi, ñu ngi may wax ni mu ngi visiter oto bi nga xamante ni moom la ñu ko may. Moom tamit mu ngi jóge dëkk bu ñu naan Kaolack. Je vais essayer de bës ci bouton bi ma jàkkaar lool ci tubarkalla tablette bu yanj bii ñu ma tegal te mu yaatu, ma xool naka lay visiter oto bi. Regardez en même temps, comme vous le voyez ci image yi, gis ngeen ko, moom mu ngi noonu. Moom nag mu ngi nii Kaolack la jógee, moom moo gagné oto bi ñu tegoon fan yële ci seen jeu GFM en fait. Mu ngoog, jërëjëf tonton mag, xale bi ci baaraamu ngalam yi. Xam nga lii tubaarkàlla mooy wane ni bu ñu la diggee dara, bu ñu la ko joxee, yaa koy moomal sa bopp, ndax firnde baa ngi. Il est en train de lamb yëfam, gis ngeen ko noonu, yëkkati na tubaarkàlla ay essuie-glace am pour vérifier. Gis ngeen ko noonu, oto bi li taxoon ñu tegoon ko ci fin d'année 2014 bee taxoon. Donc kii di suñu xarit bi jógee Kaolack actuellement mu ngi visiter oto bi. Donc nañu ko bàyyi comme ça ci kanam ñu recevoir ko ci plateau bi, mu wax ñu naka lay def rek ba jël oto boobu yóbbu ko dëkk bu ñu naan Kaolack, ndax foofu la jógee. Léegi nag damay may ci CD yi nga xamante ni am naa ko, dama ci am woy boo xamante ni fekk ma ko ci CD, waaye ci cassette laa ko fekk. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku lii? Est-ce que yéen a ngi fàttaliku lii?
Waa Baye
Yaay bu woyee jox ma, ma wax delloo ko, ñu jëlee ko ci cassette yi nga xamante ni moom ngay gis Fatou Waré ak groupe am fecc jox leen.
Yàggaayu jox la.
Ayca.
Waa dëgg neexul.
Ayca déglu leen foofu yaay. Mu ngi bëgg a way ñi nga xamee ni ay buur lañu te dëgg-dëgg buñ leen dee jiin war naa neex. Xanaa dégg ngeen loolu, leen daf koy wax ni mu juddoo mbaa mu wax ko fi mu cosaanoo. Demaatal foofu ci tagg bi may xool. Ay ca ma ni nga bàkkaat ko. Kooku maamam buur la ndax dafa ràmbal. Boo déggee loolu xam ni démb rek am solo. Joojo xaj. Ay sa tak ko doog Samba ak Fatma ak mu xure jak joor juróomi lingeer yooyu mën nga leen yóbbu ci 33 dameel yi. Déggal foofu maa nga ndaat kër maami Fatou Waré.
Nga ni loolu foor na de. Gis naa ni nga ko feccee, gis naa ni nga ko yëkkatee, gis naa ni nga ko yëkkatee. Way wi nag nay dem ci suuf noonu rek, bu ko defee ñu déglu, parce que reprise bi neex, jokkoor majo bi ak jokkoor leel bi.
Man looloo may duma.
Non, loolu jar na 14 milliards ak xaw ma ñaata weccit.
Looloo ma duma, Baye Seex, looloo ma duma.
Ah, xam naa ni ñëpp ngi xaar jokkoor majo bi ak jokkoor leel bi, ndax bëgg nañu ngeen fecc ko. Mais yii yëpp xeetu gita ngaas la yoo xamante ni ni ma ko bëggee. Xam nga man nag dama xaw a ëppal, ndax lépp fii laa ko defee. Soxlawu ma réalisateur, soxlawu ma technicien son, maay teg, maay way, maay bàkk, maay nuyoo, maay def yëpp. Ñu ibbi téléphone bi comme ça mën leen a jël fii ba ci kanam ci Télévision Futurs Médias, seen émission Ndaanaan. Bu ko defee ngeen mën a bànneexu àndandoo ak ñun fii ba 18h45, heure bi nga xamee ni ci la ñuy àndandoo ak El Hadj Abdou Aziz Mbaye, moom mi nga xamee ni moo ñuy indi loolee nga xamee ni moo di concours bàkk bu mag bi. Ay ca feccaat ko, ma essayé waat ko xool.
Ndeyam ma dikke joojo ak sambuleen
Waaw.
ñu demel maa jor Fatim boole ñey seen baay demel ma xuraja kuleen daaw dem ma xuraja kuleen biram baa nga xuraja kuleen ngoone koddu seen jigéen. Ñooñu demel maa samba takkooy seen baay
Déggal foofu.
ni jàmboor maa joojo korle le ma joojo korle
Ba joojo kole.
seyna ba di moom Awa Faal Ibra Yaasin Saar Amadou Yaasin Saar ñooñu daaw da bigéey seen baay ma jambay baayam càmmeñal cekkaak maam Penda Samba Laobé Faase kay seen baay jawaar may sa bigéen dafa
Daouda Fall la ko wayoon, ne woon ko jógal déglu cosaan, jokkoor majo geeg jokkoor leer gi ñu ngi ciy ñëw léegi, ndax xam naa ni ku ne nga koy xaar. Te lii ça rappelle beaucoup de souvenirs. Boo seetloo démb la woon, Adja Kiné laa ma ko wayoon, ndaanaana ngoog day way jox ma, ma wax delloo ko. Fatou Waré ak groupe am jox leen ci pecc mi.
ko barakuli mbaba moom ca mbaba mbaajoog jor mbaajo jor mbaajo nu jox ko teñ la degen faali jonaay ba mu am ca ngoon degen jor mbaajo ngoon degen jor mbaajo nu jox ko teñ amat jor bor sa bisaan am ci jaasi ngoon degen ak liggéey kumba doofaan mbokk ndeyam xarjata mi ci Tuuba ndaam ak sara.
Ay ca way waa ngi.
Jàmbar maajo jokor leel, jàmbar maajo jokor leel, jàmbar maajo jokor leel, jàmbar maajo jokor leel. Pour déglul cosaan waay, pour déglul cosaan waay,
Ewa
pour déglul cosaan waay, pour déglul cosaan waay.
ay ca demaatal ci jokkoor majo gi, jokkoor leel.
Jàmbar maajo, jàmbar maajo jokor leel, jàmbar maajo jokor leel. Daawuda déglul cosaan sa kër maam, déglul cosaan waay, pour déglul cosaan waay, pour déglul cosaan waay. Daawuda déglul cosaan sa kër maam, déglul cosaan waay. Waaw jàmbar maajo jokor leel, jàmbar maajo jokor leel, jàmbar maajo jokor leel. Pour déglul cosaan waay, pour déglul cosaan waay.
Ewa non non non, li dootul faya, li dootul faya.
Sëñ Bamba mu géej sax taxul.
Yow taxawal foofu ma ñëw. Voilà, ma bës ko balaa muy ñëwaat, parce que xam naa woy wi am na fitu di ñëw ak a ñëwaat, parce que dafa neex et ça rappelle beaucoup de souvenirs. Ñu ci ndokkeel nag buur yëpp, waa ndaat yeeg suñu xarit yi nga xamante ni woy bi daf leen di fàttali lu bëri. Xam nga mën nga defar sa woy mu baax, waaye mën na def 10 at ak lu teg et pourtant du fay. Looloo dal woy bi nga xamante ni Korleer la ñu ko tuddee woon, te mu ngi ñuy fàttali lu bëri. Ñu xool ku nekk ci téléphone bi laata ñuy jàll ci beneen ak yeneen i ndaanaan yoo xamante ni prévoir nañ leen tey ci ndaanaan bi. Allo, allo, oui,
Allô? Allô? Oui, Pape, l'attente est trop longue.
waaw, kooku
Man la El Hadj Dieye.
El Hadj Guèye.
El Hadj Dieye Dieye.
Ah, El Hadj Dieye.
Ça va, na nga def?
El Hadj Dieye, est-ce que dégg naa, est-ce que xam nga ni dégg naa ni sa maam moo ni woon du ma dem Siin, du ma dem Saalum, Mbakol gu ne ma def ciy bal.
Tey ba tey El Hadj, bàyyi li ngay wax waaye bàyyi li ngay wax waaye Pape.
Loolu daal dañu ma ko nittali, ma xam ni sa maam ko amoon fit la, Dieye ma Samba.
Billaay billaay billaay, kontaan naa Pape. Franchement maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf Dieye.
Di la remercier. Si man j'ai pas l'habitude di woote si ay télévision wala si rajo.
Dëgg la.
Mais franchement sa émission bi daf ñuy delloo démb.
Ouais.
Vraiment, étant jeune ngay def lii, franchement mënuñu lu dul di la gërëm di la sant.
Ouais, mais xam nga yii yëpp Sénégal la fekk baax.
Billaay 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 Pape,
C'est-à-dire du ma dem jëli yëfi keneen naan maa ngi koy promouvoir, je préfère jël li ma moom muy yëfi ndaanaan yi.
dëgg la Diallo, dëgg la.
Te am naa droit man tamit génne sama machine à remonter le temps chaque samedi.
Vraiment vraiment, moo tax bu ñu liggéeyaat stress semaine bi ñëw samedi di vraiment toog, xam nga day décompressé, di ñu rappeler affaire yu neex li ngay teg ni, par exemple Kiné Lam di teg mag yu démb ji, franchement ça fait plaisir. Xale yi dañu war a allo.
Et tu sais, xam nga bii daf ñuy fàttali suñu xaleel quand on était plus jeune, benn télévision moo fi nekkoon, RTS 1.
Exactement. Billaay, tout à fait.
À l'époque dañ doon seetaan clip yi tout le temps, donc daf ñu doon géntuloo ñu màgg léegi ba di ko fàttaliku. Écoute, mënuñu lu dul bànneexu ak ndaanaan quoi.
Dëgg la. Non non, mais franchement Pape, kontaan nañu encore une fois, ñu ngi lay remercier di la encourager. Li ngay def neex la, neex na dëgg-dëgg, am nga fulla, am nga fayda.
Merci.
Te man li ma neex si yow mooy que li nga lépp loolu def da nga koy def ak humour, pare def ko fulla ak fayda. Xam nga franchement daal amuñu di xol sa xol daal sedd na quoi. Ñu ngi lay gërëm la sant.
Léegi Dieye, man dama lay dolli rek, gis nga li nga wax noonu.
Waaw,
Jom, fulla ak ngor, ku ko amul amoo loo def Sénégal.
dëgg la. Merci Pape, merci Pape, merci Pape.
Étranger nga, ku ko amul rek étranger nga, doo sénégalais.
Franchement franchement, man daal loolu moo tax man naw la, respecté la, bëgg la franchement, ndax sa fulla, sa fayda, sa jom ak li ngay lépp looy def da nga koy def ak xol, def ak humour.
Merci.
Vraiment daal ñu ngi lay gërëm di la sant daal, te dem si ba jeex tàkk. Te lool nit noonu la war a mel.
Oh, mu ngi gërëm ku baax waaye uy leen loolu Fatou.
Lépp looy def lu même bu doon yett ba bant ngay yett, ku comprendre nga, boo koy yett ak fulla ak fayda, vraiment si kaw nga jëm.
Kontaan kontaan.
Ñu ngi lay gërëm di la sant, vraiment yaa ngi ñuy delloo démb. Kontaan nañu encore une fois, franchement aw voilà.
Jërëjëf. Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax Dieye, ah moom sunu xarit la.
Ok, voilà, waaw.
Kontaan nañu ci woote bi. Ayca 17h26, ñu xoolaat keneen ku nekk ci téléphone bi laataa ñuy jàll ci leneen. Maa ngi ñëw nag ci Lawbe yi. Fatou Lawbe, il y a plus de 10 ans ci la defoon albumam bu njëkk, yéen a ngi koy fàttaliku. Boobu moo nekkoon album, naka laa ko tuddee sax, premier album souvent day nekk d'identité. Fatou Lawbe daf ko def rek daal di dugg ci cercle ndaanaan yi. Cercle boobu nag nga xam ni Lawbe dugg na fa il y a plus de 15 ans. Dama ci dellu si waat fileeg ay minutes, bu ko defee ngeen fàttaliku jamono boobu Fatou Lawbe doon doog a ñëw, ki nga xamee ni moo di Youssou Ndour présenté woon ñu ko benn fin d'année la woon. Moom nag mu tombé woon ak jamonoy cassette bi mu génnee doole ak Lawbe yi, ñëpp dañ cee kontaanoon. Alors on se rappellera de ce titre dans quelques minutes, mais en attendant ñu xool ku nekk ci téléphone bi.
Baay.
Ndaanaan yi nga xamee ni ca tàkkusaan ba tey ñu ngi composé numéro téléphone yi ak fu ngeen mënti nekk. Allo allo allo,
Allo.
kooku?
Allo, kooku la Pape Cheikh.
Waaw.
Ay Diallo jéeri, yow Pape Cheikh Diallo, yow yaa ngi tëj réew mi.
Waa gis nga réew maa ngi de.
Ah Pape Cheikh de, yow boo amul woon Sénégal dinañ la créer.
Kon ñaar ñu mel ni man dina baax ci réew mi.
Waaye Pape Cheikh, benn bi rek sax baax na.
Ah, benn rek baax, waa ñaar day ëpp de.
Waaye yow benn bi rek baax na. Yow daal Pape Cheikh, li ma lay ñaanal rek mooy gudd fan ak wér ñu fekkee.
Jërëjëf jërëjëf.
Pape Cheikh, maa la sopp te bëgg la.
Yow noo tudd, noo tudd, wax ma noo tudd.
Waaye Pape Cheikh Diallo, man la Ndeye Ndoumbé Dieng, actrice comédienne daaray Kocc waa.
Ndey Ndumbe Jeng. Oh, Ndey Ndumbe Jeng, foo dëkk?
Non, maa ngi Espagne nag Pape Cheikh, man maa ngi Ndeye Ndoumbé Dieng bu daaray Kocc waa.
Yaa ngi Espagne. Yow Ndey Ndumbe, oh waay waay waay, Ndey Ndumbe, est-ce que xam nga ni Europe day suul ndaanaan?
Lay
Loo fay def? Ñëwal, soxla nañ la de.
waaye man Pape Cheikh maa ko dul nangu.
Oui ma Ndey Ndumbe, dama lay wax lu leer, dafa am benn jamono ma sonn Sénégal ne damay moodu ji.
Ah
Bi ma demee ba toog France, sama xarit bi ne ma xam nga da ngay jaay ndaanaan Sénégal, fii nag Europe day suul ndaanaana.
ah ah, loolu lañu wax, xoolal Pape Cheikh, loolu laa fi fekk, nee nañ Europe day suul ndaanaan, waaye man Sall Bigué yu ko Fall Yacine maa ko dul nangu.
Waaw. Yee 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 yee, Kor Dior Dieng.
Maa la wax lii cim.
Yee, est-ce que waa Italie xam nañu fi nga bokk yow?
Waa Espagne yow loolu Fatou Guewel wax na leen ko.
Waa Espagne, est-ce que xam nañu fi nga bokk?
Loolu sa yaay ji wax na leen ko, sa yaay ja Fatou Guewel.
Kor Dior Dieng, Sala Bigué Ngoone, Sala Bigué Ngoone ak Yugo Fall Yacine.
Maa la wax lii bi fi Fatou Guewel ñëwee.
Est-ce que xam nga ni sa maam dégg naa ñu naan Damel la ko tooñ?
Waaye dama la ko tooñ, waaye xam nga ne dama la tooñ ñëpp.
Yow Damel daa mën a tooñ moom tamit, waaye tey bu tubaab bi yàqul woon.
Waaye yow Pape Cheikh, bu tubaab bi yàqul woon, xam nga ne kon ba léegi, ah kon ba léegi daal Ndakaaru mel na neneen, waaye tubaab bee ko def.
Waaw. Bu tubaab uyu ma, bu tubaab yàqul woon, su ma la waxee lu baax danga may may juróomi jaam ma yóbbu sama kër.
Waaye maa la wax lii, maa la wax sama doomu xarit bi.
Te tubaab yàq na yëpp. Tubaab ba indi capitale, indi république, indi tubarkalla région, te bu njëkkoon amoon nañu sax ba am canton, Waaye tubaab bee yàq yëpp.
Maa la wax lii. Kon ba nag suñu jaan yaa ngi daagu ci suñu wanag wi.
Kontaan nañu. Jërëjëf Dieng, kontaan nañu.
Waaye nag yàlla baax na. Yal na la yàlla yàggal sa taxawaay.
Amin Dieng, amin amin.
Yàlla yàggal sa taxawaay, bàyyi laa sa liggéey, bàyyi laa sa directeur bi Youssou Ndour.
Ku baax.
Xoola keroog ba mu la keroog ba nga invité Tànday Soxna.
Waaw.
Pape Cheikh, depuis keroog boobu ba léegi nii.
Aha.
Man dama naan sax man ndax duñ ma dàq liggéey.
Man xam nga boo waxee ci Youssou Ndour damay jooy.
Ah, yow tam kooku la bëgg. Est-ce que xam nga benn affaire?
Ah, loolu ngay wax ndànk.
Te est-ce que xam nga benn affaire, Pape Cheikh?
Borom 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 17 heures pile ci man, passe à mon bureau.
Dama ne la kooku moo la bëgg yow. Ba pare xam nga keroog ba mu la nee yàlla na la yàlla lafal cat, keroog ba mu la ko waxee rek sama yaram dafa daw.
Ah. Ndeysaan.
Ndax damaa xool xam ne, xool ko ci sama bopp xam ne man jaar naa ci aar bi ba pare xam ne sa directeur général wala sa président xool li ngay def ba kontaan ci yow ne la yàlla na la yàlla lafal cat.
Dëgg la. Waa gisuloo ni ba ma ko waxee ba tey damay génn daanaka 24 heures sur 24. Su ma paree damay defaat émission ca kanam suba dimanche.
Macha allah fa tubaar, macha allah fa tubaar kàlla.
Damay xëy 8 heures di permanence ba 17 heures. Su ma paree 17 heures bëgg naa ñu joxaat ma émission bu bees. Su ma paree ci loolu dinaa pelloo, dinaa yeewu leen. Waa léegi loolu moo ma wax nga foog ni jàpp ma ko.
Léegi nag yow loolu ma la wax da koo gis ci yow ba wax la loolu nag. Far nag mu yokk la jom.
Waa léegi lam ma wax mañ lam ma wax méngoowul ak la may def.
Méngoo la def, Pape Cheikh, méngoo la def.
Kor Dior Dieng, kontaan naa.
Ndax xoola gis nga loolu mu la wax noonu.
Waaw.
Da koo gis ci yow ba pare nag wax la ko ba pare nag yokku la jom, fekkoon na jom ci yow. Law la cat.
Jërëjëf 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 Dieng.
Doomu Fatou Géwél sama xarit bi.
Wallaay kontaan naa.
Ma bëgg la rek nag ba mu jeex. Barki Serigne Touba Mbacke, yal na la yàlla fal cat.
Jërëjëf jërëjëf.
Boobu ba nëgë ni yeewu leen 7 heures du matin.
Amin amin. Ndeysaan.
Laay commencé ak yow.
Ndeysaan.
Ba 10 heures ma daw liggéeyi.
Aha. Aha.
Ma ne man bu ma amoon patron dinañ ma dàq.
Ndeysaan, kontaan naa, kontaan naa.
Barki Serigne Touba, yal na la yàlla lafal cat.
Mais nuyul ma waa Espagne yëpp, nuyul ma ba nuyul ma ñi nekk ci kaaja yi, dégg nga?
Dinañ ko dégg. Yow xam nga lépp.
Dama sama yaay boo xamante ni ci kaaja yi la nekk di.
Yow xam nga lépp. Te kaay ba.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax, jërëjëf Dieng.
Kontaan naa waa Pape Cheikh, ma ne kay invité Fatou Guewel.
Ayca sunu mbokk yaa ngi woote fu ne ci àddina, ñu ngi leen di xaar. Ñu jël beneen téléphone laataa ñuy indiwaat beneen way boo xamante ni daf ñuy fàttali démb. Ba tey maa ngi sama machine à remonter le temps. Ci ñaareelu xaaju ndaanaan bi nag nañ recevoir koo xamante ni ndaanaan la bu nekk ci tànki ndaanaan. Kooku kan la? Di ngeen ko découvrir. La ma waxoon rek, ndaanaan bu ci way jox ma damay wax delloo la Fatou Waré ak groupam fecc jox leen. Donc yéen a ko moom fii ba 18h45. Allo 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 allo. Ayca,
La sa yaay Fifita.
kooku kan la?
Sa yaay Fifita.
Diallo Jéeri.
Maa la jur waaye yaay sama anti stress.
Waa dëgg la, sama yaay woote na nag. Déglu leen, déglu leen, bu leen yàq sama lu baax, déglu leen bu baax, concentré wu leen.
Sama xol neex na ci yow.
Caméraman yi teg leen caméra yi ngeen déglu ki may woo.
Sa yaay xolam dafa neex ci yow, yàlla na la yàlla lafal cat.
Amin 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 amin.
Ku la xaar Diallo yàlla na xaddi.
Amin waay.
Maa la jur mais damaa kontaan ci yow, man daal yaay sama anti stress. Damaa feebar nii mais damaa jug toog jàkkaarloog yow.
Xam naa loolu, kontaan na. Ana Mouhamed, mbaa mu ngi ci jàmm?
Waaw, mi ngi ci jàmm, mi ngi lay béggee ay tasaa ñi toog di la nuyu.
Ne ko neel Mouhamed du ma moroomam de.
Waaw Mouhamed, xam nga yi ngay def lay def. Mais maa li tonton Pape Cheikh Sol laa bëgg.
Ne ko non non non, munu ci am.
Kontaan nañu, suñu xol sedd na ci yow, yàlla na la yàlla defal jàmm.
Amin amin amin.
Ku la xaar yàlla na xaddi.
Amin amin.
Loo teg sa loxo yàlla na barkeel. En tout cas daal ñëpp a kontaan ci yow.
Jërëjëf jërëjëf, kontaan. Merci. Xam nga lu ma lay may?
Xool dama feebar tëdd mais da ngay génn rek ma jug toog.
Jërëjëf, kontaan naa.
Je.
Merci, ñu ngi koy gërëm bu baax, di nuyu itam njabootu Adja Kidé Yatma Diouf nekk ca Thiès ak njabootu suñu maam Yatma Diouf. Alors maa digge woon ak yéen lii, est-ce que yéen a ngi koy fàttaliku? Papa Gadiaga yow ca kanam, kuy lawbe rek jógal yëngu ci lii ma wax. Fatou Lawbe way, Fatou Waré fecc ko ak groupam, ngeen kontaan ci yéen ndaanaan yi. Ayca demal ma xool. Ayca déggal foofu.
Nag jamono yoo leele la woon. Booba tang Fatou Lawbe bi mu ñëwee dafa def yoo leeleem. Yoo leele nag mooy letti yi xewoon à l'époque. Ba mu dikkee dafa génne hymne lawbe yi te la mu ca way neex, ça rappelle beaucoup de souvenirs. Ay ca bëgg naa ngeen déglu ko, fecc ko, bànneexu ci yéen ndaanaa ni uyul foofu. Eh waay. Àddina foo dem ndeke lawbe yaa nga fa. Déggal lam ca wax. Loo ca teg? Ak lan? Loo ca wax? Mu ne Burkina ak Zaïre. Nee na Burkina ak Zaïre. Loo ca teg? Eh waay. Dégg naa ko mu naan xare moo jaani, xaw ma lu muy tekki. Uyul fii. Foofu la, foofu la. Uyul loolu. Jërëjëf. Way wi nag lépp fii la, fii la, fii la. Uyul fii, uyul fii. Déggal loolu. Ayca. Wol ma lawbe yi. Jógal. Ayca. Wol ma lawbe yi. Demal. Tey de xam naa ni lawbe yi kontaan nañu parce que xam nga li mu wax nii ci lawbe yi rëy na. Ñu ci nuyu nag lawbe yu mag yëpp ah. Waaw.
Balaa ñoo sori, il faut ma sargal Baye Modou.
Waaw.
Parce que nag mbokkum ndeyum Xaadim Kase jooj tey fi ma génn nooy na. Góoru sumbulu bàcc li Mbay Babacar jaarati fii rek. Doomu Ndeela Caam jooju nga xam ne jom rek jomam jaa ko mag fuuf.
Waaw waaw.
Ñu génne ma fii rek ci fu baax.
Ci bopp bi.
Waa, ci bopp beeg kanam geeg fépp ak kii bi. Xam nga je ne suis pas mignon mignon mignon, mais Ñoom aujourd'hui je suis très belle.
Mais tu es très belle. Tu es très belle.
À cause de Mbaye Babacar.
Voilà, tu es très belle. Loolu mooy l'essentiel. Léegi dama doon bégal lawbe yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, di leen ziar bu baax. Bokk na ci waa kër Eumeu Sam Wañ, di nuyu ku mel ni Gogo Wañ, fàttewuñu Aram Wañ mu ajaawuli Yaxya, ñu baax ñooñu Wañ Galo Wanda keeg Demba Lamba Sira buubu, ñoom itam ñu yàlla baaxal lañu. Fàttewuma itam sunu xaritu lawbe yooyu nga xamante ni ñu nga dëkk bu ñu naan France. Am nañu fa xarit bu tudd Abdou Sow, mu ngi àndandoo.
Ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Fii léegi ay minutes ñu recevoir ki nga xamante ni moo jógee Kaolack te gagné oto bi nga xamante ni moom la ñu tegoon ci seen jeu GFM en fait. En attendant ñu xool ki nekk ci téléphone bi, ñu jël ko, ndax xam naa ni ndaanaan yee ngi dégg, ndaanaan yee ngi seetaan. Laataa ñuy jàll ci vidéo boo xamante ni bëgg naa ngeen gis ko, ki ko def nag di suñu xarit Kumba Gawlo. Alors Kumba Gawlo Seck nag, ah, ab gawlo la, nee na seen gawlo yegsi na. Li mu def nag pour génne album lundi, dafa ñëw ci li ma gëm mu yëfi ndaanaan. Alors am na ci ay woy yu bëri yoo xamante ni bu ci nekk dafa gëstu ci histoire u Sénégal. Par exemple barki Dembo Ndiaye tegal nañ leen benn boo xamante ni mu ngi ciy nettali histoire u Jéeri Joor Ndeela, Jéeri Joor Ndeela mu damel Samba Yaaya Fall. Xam naa ni El Hadj Man Mbaye Garmi bu yegsee dina am lu mu ci wax, ndax samedi bële danoo xaar Garmi ñëwul. Fi mu ne nag bu ñëwul ba 18h45 dinaa ko woyal. Waroma waroma waroma.
Déedéet.
Taso sama yaakaar de waroma.
Déedéet.
Kolore ma boolek yow te waroma.
Waroma waroma waroma.
Mbay Garmi.
Naxu sama yaakaar naxooma.
Waaw waaw.
Fecci wooma kollare ni waroma.
Man Mbay Garmi yow de waroma waroma waroma.
Déedéet.
Taso sama yaakaar te waroma.
Déedéet.
Kollare ma boolek yow te waroma.
Warooñu warooñu warooñu.
Déedéet.
Tasoo suñu yaakaar warooñu.
Lu ma booleeg moom.
Fecci wooñu kollare ni warooñu.
Galle.
Waruma la, waruma la, waruma la.
Déedéet.
Tasuma sa yaakaar, tasuma ko.
Déedéet.
Waruma la, waruma la, waruma la. Nabir. Baye Cheikh.
Ah, El Hadj, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin allahumma amin.
Xam nga bu ñu tegee lu mel ni ndaanaan di émission boo xamante ni defe naa samay at bëriwul sax, waaye dama gëstu jege leen ba xam ni amuñu jama, amuñu pétrole. Aar bay doole réew mi. Waaye aar nag dafa am li ñu tuddee base. Loolu moo tax Alaaj Ngañ Jaañ di ma faral di wax naan Baye Seex, bëgg naa nga xam ni ku am sàq doo yooy.
Dëgg la.
Sàq boobu nag ma xam ni am naa ko ba duma yooy, yéen ñii yéen a tax.
Ndeysaan.
Donc tey defe naa boo gisee jotaay bi, xale taxaw di wax ak waa Sénégal, ay xale di fecc, ñu indi démb, indi disque 33 tours, indi cassette, indi CD ci ay woy yoo xamante ni def na plus de 30 ans.
Ndeysaan.
Loolee da nga ciy kontaan, ndax yow sa objectif mooy kuy xale xam fa mu bokk fii ci réew Waaw Mbaye.
Dëgg la waay. Xanaa rek Baye Cheikh, maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi, di nuyu tamit auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne nii ñoo noo seetaan à travers le monde.
Jërëjëf.
Di wax ne man dama am mbégte lool dend ak yow.
Jërëjëf Mbaye.
Parce que xam nga Baye Cheikh, nit koo gis muy dem, am na ay conseillers, am na ñoo xam ne ñii dañu koy bëgg te yàlla tax. Léeg-léeg nu waxtaan ak moom, wax ko loo xam ni bu ko dee xalaat sax day xam ne daal dëgg-dëgg daal lii mu gis day dëgg. Te Baye Cheikh, dama am sama soppe yoo xam ne dañu ma bëgg lool de, Amadou Mbaye Garmi.
Wallaay.
Ñu ne daal Amadou, ni la Baye Cheikh bëggee, dañu bëgg Baye Cheikh.
Wallaay.
Fas yéene tamit gisee ak yow, amanteeg yow rencontre. Ni ma la amee, ñoom tam nga am leen noonu.
Dëgg la Mbaye.
Ma xam ne kon mbëggeel gi day dëgg.
Dëgg la.
Kon nag dëgg-dëgg nag foo taxaw léegi Amadou Mbaye Garmi danaa fa taxaw de.
Ah, kon jeex na, kon jeex na.
Waaw, je suis d'accord.
Kon jeex na.
Vraiment. Kooku daal dëgg-dëgg
Kon jeex na. Waruma
Lii lu koy faay.
biir na.
Ah, lii kay xaw ma lu koy fay.
Moo yéen lii lu koy faay. Baay Seex mii lu koy faay. Faa lu koy faay.
Waa kay.
Oh.
Jërëjëf Mbaye.
Ndeysaan.
Ñu ngi ñëw léegi nag, damaa bëggoon a dugg ci kër goo xamante ni sa kër xarit la.
Ndeysaan.
Muy Lat Kayre Mandiaye Fall ak Malicoumba Mandiaye Fall. Dama dégg ci histoire ñu ne ma maami Cheikh Ndeye Diagne Guèye Bisori mi ci mbaaw moo ni woon dameel suba laay faatu. Ba léegi xasam dañul. Loolu bëgg naa nga am loo ma ci indil ci gëstu tuuti. Waaye laata boobu sunu xarit yaa ngi buuxante nag ci téléphone bi ca tàkkusaan ba tey. Ndax ndeke ah dama foogoon ni ndaanaan yi bëri wuñu de. Waaye ndeke ñiy seetaan Sénégal ak bitim réew, ay ndaanaan yu mag lañu. Léegi ma jël kenn ci téléphone bi, comme ça ñu doog a dugg nag ci kër Cheikh Ndeye Diagne Guèye Bisori mi ci mbaaw. Allo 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 Allo. Ayca gaaw leen ñu gaawal ko rek ndax temps bi dafa bëriwul.
Ay mbay, ndax lii jàmm la mbay.
17h45 mooy doog a jot, ñu àndandoo ak mbokk yi en direct. 6h45 ci la ñuy jeexal li nga xamee ni moo di ndaanaan. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Cheikh, maanaam ku amul bëtu gar mi doo xool lii.
Déedéet, dégguma li nga wax de, nga ni.
Ma ne ku amul bëtu gar mi doo xool lii.
Loolu am na, ay bëtu garmi rek kay mottali nopp garmi.
Maanaam yàlla dafa dogal fii ñu ngi ci Istanbul muy taw, waaye ñu ngi wéttali ko sa jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man nag yàlla dafa dogal dama laa sopp lool, waaye da ngaa dalal sama baay Mamadou Mbaye Garmi, sama xarit.
Wallaay
Wallaay kon na biir de, na biir de. Ko kan la, noo tudd?
Biir na bu yàgg ba ma la jotee.
ndeysaan.
Nga ni noo tudd?
Maa ngi tudd Saliou.
Saliou naka?
Maa ngi tudd Saliou Ndiaye.
Saliou Ndiaye.
Baye Cheikh, damaa kontaan.
Jërëjëf Ndiaye.
Damaa kontaan ci yow, nga yàgg maa neex.
Ku baax neex na la.
Ndaxte am nga jom.
Jërëjëf.
Billaay
Ma dëkk ak ñu baax naan lii musuma koo def.
ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndax kii nga dalal di Mamadou Mbaye Garmi, dama ci sax xuloo, dama ci sax coow.
Ah, mu ngi lay dégg de Mbay, mu ngi taxaw.
Li
Waaw, ndax
Galle ngi taxaw, galle ngi taxaw.
moo bàyyi Cheikh li loolu moom, moo bàyyi Cheikh lii moom lu ko fay. Lii dara fay ko mbay.
Xam
ndax bu ñuy reer, bu nee ma Baye Cheikh, bu nee ma Modou Mbaye Garmi de mu ngi waaj a def émission, heure boobu day guddi.
na biir. Waaw.
Ndeysaan ndeysaan
Allo.
Heure boobu day guddi ba du ma mën a woote, waaye moom damaa neex lool.
ndeysaan
Waaw, léegi waaw, maa ngi nii.
Wallaay tey de di nga wax ak moom en direct.
Waaw, léegi damaa bëgg boo ma jëlee ci suuf ma jël numéro ndax ku ma neex la.
D'accord, loolu xam naa dinañ la ko defal léegi ci suuf.
Waaye dama koy may sama xarit yu baax, dem ba Maka Jaañ di ko may sama xarit Mor, dem ba Touba Guédé sama mbokk yi ba dëkkal di Medoune Sarr ay Ndiaye,
Waaw. Medoune Sarr ndeysaan.
di ko jox sama doomu ndey spécial bàcc.
Bàcc.
Waa dem ba Paris di ko may sama xarit ya fa nekk. Mais parce que ku seetaanul lii am.
Ndeysaan, yow Saliou, Saliou foo dëkkee? C'est dommage que Saliou xam naa fu sori lay woote. Ñu ngi koy gërëm bu baax Saliou Ndiaye, di ko gërëm moom ak ñamu nekkal di seetaan. Tey xam naa ni mu ngi bànneexu ndax nii la toogee rek jàkkaarloo ak El Hadj Mbaye Garmi. Tey mooy suñu consultant ci li nga xamante ni moo di ndaanaan. Ñu xool beneen mbokk ci téléphone bi. Allo, allo, allo.
Allo.
Kooku?
Yow Pape Cheikh, yow Diallo, musuma woote télé. Wante jaral na ma lu ne.
Ndeysaan, sànq ba tey daal ñiy woote mosuñoo woote ci télé.
Musuma woote télé.
ndeysaan.
Waa kiiku.
Yow noo tudd? Adja Ndaw nga tudd?
Benn.
Yee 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 yee, mbay sama xarita woote.
Noppi noppi. Waaw, bul wax waay, bul wax.
Yee. Ndaw saa ndeene aram faxa bëlëb ndukumaan.
Ay yow ndeysaan Diallo.
Bakare nga des sera koñ.
Pape Cheikh, yal na la yàlla lafal cat.
Nu mel nga dee Sadio Mbaar
Yoo yoo yoo.
Yal na la yàlla lafal cat.
yéri jag yoo nga dee naw dur.
Naadur naadur bi woote na de mbay.
Lii for na de mbay.
Yee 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 yee.
Pape Cheikh, yal na la yàlla lafal cat.
Waaye bakare nga des sera koñ mbay.
Li nga bëgg Diallo sa xol, yal na la ko yàlla may.
Nu mel ndeere nga dee Sadio Mbaar.
Aram faxa kontaan nañu.
Kontaan nañu ñun ñëpp, ñun ñoo kontaan ci yow.
Ah, loolu sama famille la de.
Yow yaay ndaanaan nag. Yow yaay ndaanaan.
Ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
Ay waay, yaram daw na.
Ndeysaan, déggal loolu. Oh, maam Astu Booli.
Namm nañ la lool nag.
Ah, oh oh.
Munoon nga bañ yegg foofu, maa ngi coupé.
Jërëjëf. Ñooñu itam famille yu baax la ñu xam nga. El Hadj Mbaye Garmi dafa mel ni Sénégal ñëpp a bokk.
Waaw, xam nga rek fanweeri dameel ñoo fi nekk ak ñi nga xam ne nii dëgg-dëgg kenn rek leen rax dugg seen biir di Lat Joor. Boo seetee tam ba ci biir, boo duggee biir kawoon, ñi sant ndaw fa la nu féete.
Ndaw ndawee ni.
Ndaw muy ndaw sàndaram faxat borom dañu ci ndukkumaan sa géer gi la woo léegi.
Waaw, jërëjëf Mbaye.
Baye Cheikh, maa la jalis nangu la lool rek. Baye Cheikh, moo tax bés bi danañ ko waaj nag, dana metti.
Wallaay dina metti Mbaye.
Ça va chauffer. Man loolu man leer na ma ne man may gar mi.
Ah, léegi xam nga dama la bëgg a dama ne woon tey boo ñëwee dama lay jaxase ak Sénégal.
Waaw.
Samedi bu jot El Hadj Man Mbaye Garmi bu paree ci rajo bi, même bu dee 10 minutes sax dina ko def ci ndaanaan.
Dëgg la.
Ndax loolu Bëgg-bëggu sénégalais yi la.
Dëgg la, incha Allah.
Loolu bëgg-bëggu say soppe lañu. Fans club yaa ngi judd fu ne. Soppe yi ñu ngi judd ba judd ci Facebook bi. Ay fans club El Hadj Mbaye Garmi France, groupe Garmi Sénégal, groupe Garmi Espagne. Loolu defe naa tey sa xel dina dal bu ñu demee ba xale yi sax comprendre nañu ni il faut que nag ñuy gëstu ci li am ci réew mi.
Dëgg la. Xam nga Pape Cheikh, gëstu dafa am solo.
Aha.
Te dafa am touche boo xam ni
Aha.
li tax ma war ko ci apporter.
Aha.
Dafa am jeunesse boo xam ne bile ligne la boo xam ne bii dañu la bëgg di la seetaan.
Mhm. Mhm mhm
Te ci biir loolu ci la ñu mën a joxe message boo xam ne bile ñoom dinañu war a xam fi ñu teg seen tànk.
mhm. Dëgg la Mbaye.
Loolu rek jiyaar la.
Mhm mhm mhm.
Te rawatina nag ñaari xol yoo xam ne dañoo bëggante. Hey Baye Cheikh, ni nga ma bëggee noonu laa la bëggee.
Wallaahi wallaahi.
Na réew mi xam loolu de.
Léegi El Hadj, damaa bëgg sànq maa ngi lay wax nii dinañu dugg ci sa xarit Cheikh Ndeye Diagne Guèye bi sori mi ci mbaaw.
Waaw.
Ajaratu Fama Diop buur itam di Assane Maram Penda buuru cil ma xambaakol borom garab bu kenn dul gor. Moom itam tubaarkàlla mu ngi xaar. Ajatu maam Aminta Diall moom itam di lébub Ndakaaru, moom tamit mu ngi xaar.
Cey mbay.
Ak waa kër maam Mayaare foofu nag defe naa danga faa miin.
Mama Yaare kooku dëgg-dëgg moom moo meññ jigéen ju baax ju ñu naan Ñaasa Mbeng, mu bàyyi Souleymane Mbeng. Mbeng may sa bigge njoolum kaay ca bay sëy na boog sam bay sëy na bu burama kumba seeni faal mi ñu làq ci poste bi ci mbijam. Dama ne kooku balaa ngaa traversé Ndar da ngay jaar ci Moustapha Malick Gaye maamam. Moo àndoon nag Papa Diop nag te gore. Mais Abdoulaye di ko wër ba mu jet ne ko daal waroo ànd ak kenn, man nga war a àndal. Mais mu ne ko man daal dëgg-dëgg Pape Diop njëkk na ci man te ci moom lay mujj.
Wallaahi.
Loolu goree ko man. Kooku nag mooy borom kàllamaak gi ci man.
Ndeysaan.
Sama jigéen, sama xarit.
Wallaahi.
Waaw, loolu for na loolu bàyyi.
Kon El Hadj, suuf mën naa lekk yax waaye fi lay bàyyi jëf.
Fi lay bàyyi jëf. Fi lay bàyyi waxaale. Dama ne maa ngi lay wax dara de Baye Cheikh.
Wallaay.
Boo nekkee ci guddi di wax ba guddi gi jeex, te boo ne boo xëy ci suba kenn du wax manta ne.
Déedéet.
Hey mbay, ku ñu dégg waxal la, waaye maa ngi lay wax dara de. Hey Baye Cheikh, Baye réew mi danañ ko tojaa. Danañ ko toj, xaw ma fu ñu jëlee daggit yi, waaye moom réew mi moom ci ndaanaan la ñu koy tojee ba mu toj.
Jërëjëf Mbaye. Kon ñu ngeen ndokkeel bu baax njabootu ajatu maam ya maam Mayaare ajaratu Ñaasa Meng mi ñoo jooy te noppee guñu.
Ndeysaan.
Waaye nag bu ma jógee foofu dinaa la yóbbu sa dëkk fi lekk ay minutes muy Arabie Saoudite. Foofee nag tubarkàlla sunu xarit ci a ngi fa àndandoo ak ñun, mais dañuy xoolaat keneen ku nekk ci téléphone bi. Allo allo allo, kooku?
Allo. Allo, oui. Man la Anta.
Anta, na nga def?
Maa ngi fi.
Anta, yow noo sant?
Njaay laa sant.
Anta Ndaw.
Anta Njaay.
Anta Njaay.
Waa.
Waa kay Anta Njaay, foo dëkkee?
Nguma Ngeew.
Yaa ngi dëkkee Ngumba?
Waa.
Ah, foofay dëkku Gaynde Nguraan.
Wax nga dëgg kay.
Xam nga Gaynde Nguraan Cheikh de Calaw, Cheikh na Cheikh Saad boo ko seexaloon.
Wax nga.
Kooku la nu woyoon woy bu rëy ba nga njaari bor sa njaay ak maa bu mi nee na njaay ma njëfañ.
Aha.
Waaw, xaw foofu nga ne nag dëkk la bu feese dell ak histoire. El Hadj Man Mbaye Garmi daf ma koy wax fu ma toll.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëkkub Cheikh de Calaw Seck. Waa kay, ñu ngi lay déglu.
Waa, di leen nuyu bu baax a baax baax.
Jërëjëf.
Comme ni mama Kiné Lam di wax rek. Naan ko te Pape Cheikh Diallo naw naa la ngir sa jom ak sa fulla. Mais nit ki lu mu nekk rek na ci ànd ak fulla. Muy jàllale lu bari.
Jërëjëf.
Ndaxte yonent bi bu fekkente ni ba muy daan woote amul woon fulla, kon yaakaar naa woote ba du egsi fii.
Jërëjëf.
Ba tey l'islam wër ci monde entier yëpp. Di leen sant bu baax daal, di leen gërëm. Waaw.
Jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm bu baax suñu xarit boobu wootee Ngumba Ngéwul. Xale yi dañuy dégg Ngumba, waaye li ma ci wax léegi ñu bari xamuñu ko. Xëj na jàng nañu lu leen impressionné ci histoire tubaab yi, waaye bu ñu gëstoo ci histoire dëkk boobu dégg fa lu rëy. El Hadj Man Mbaye Garmi.
Xam nga Baye Cheikh Gandiari Borso Ndiaye dafa ànd ak maam Cheikh, dafa ànd ak dëgg-dëgg Cheikh na Cheikh Saad Bou, ànd bu jekk a jekk ba mu jëf ay jaloore yoo xam ne jaloore yu mag la.
Waxeartu.
Ndax Baye Cheikh ku dekkal nit am nga loo xam.
Sulli néew. Dëgg la, dekkal nit am nga loo xam kay.
Ku dekkal nit mbay am nga loo xam, am nga loo xam. Moo tax dëgg-dëgg ci kàngamu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh yi Gaynde googu ci la bokk. Kooku tam danañ ci ñëw.
Wallaahi. Wallaahi.
Danañ ci ñëw incha allah.
Incha allah. Moo suli néew ya Ndar géej dekkal Baylo Njaay ca Gumba Ngéewul, kookoy gaynde nguraan. Cheikh Déthié Law, ñu ngi ciy nuyu nag ay sëtam yëpp, ndax xam naa ne ñu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Léegi nag El Hadj Man Mbaye Garmi, ñu dem seeti ki nga xamee ni moo di Adjaratou Fama Diop buur Assane Maram Penda buuru cil ma xambaakol. Déglu leen lii.
Mbay na biir.
Waaw waaw. Bañ kontu jeloor nga. Déggal la mu wax ci la joor. Ah, ndeke ku gis njuuma yendoo daw.
Basi Kajoor yaa ngee Buur Kajoor damel te Kajoor rek géwéli til maxa. Faama Joob millionnaire sa baay war yaa si dube baayam buur la. War yaa si dube sama maram xay bi si teedu dee damel teg la bëgg woon la tiir. Faama Joob millionnaire sa baay war yaa si dube sama maram xay bi si teedu dee la jooro damel may sa teddu joor baayam su ko benn tooñee day bàyyi ba mët fukk mu boole duma. Damel may sa teddu joor borom dëkk bu yàgg boo ko xamlelee mu gis leen la. Tey la diggéen ku ma faali diin jamono bi sabu may sa teddu wéngi baayam borom Makka may sa teddu wéngi baayam sabab la joor ne mooy suñu dameel bawal ni mooy suñu teeg mu ne lañ ma seetal fi Kajoor ak Bawal digaloo ñu xool ko muy kër mu jëm jëm mu sàcc ko muy kër maa ngay may sa teen faama. La bëggoon la tiri samaam dakki la leen kaddu baari ma ba joxuñu firtal yaar mu ne ko may ma dëkk yi bañ a tuub ma may laa larba mu ne ko wul yaa sa dugu màgge ba wura ñaja wura siin ñaan mu lakk wura rey seen buur lakk jaaja rey seen buur lakk wul yaa rey seen buur rajooro dal na siin si kabur sir ku ba do feen rey na wura sanu yande jaay ak jam sanu yande jaay dootu lakk ñaan saa xawar soxna mbay samaam ñu doyelu ma ñu ko xuraja mu demee teg biir ba faat ba sandu la di jëmbul jàkkare ba sambala yéen doon na def jay naago lala ke jëf jëf lala ke ñaaw ñaaw jay naago la jëloo naar yi gànnaar ba jënu ma door mat dem la ñaar yoonu jabaas xuraja taaw ba la ñu jox saa xawar soxna mbaay maam see mudu ba xuraja bale jaan rey na ba kañ lee laraaf te di tëgg maga dex ñebe jaay solu kaani xëy xëywal saa xawar soxna mbay jibi kuréy ga may ñax naa ngal kudu kuma kira moo jigéenu gër xàcc ngeen daaro jaay benn sarjaat jeeg lam toora borom jaari caaj caac bu mag ak caac bu ndaw jàccaloo ba xuraja la jooro saa xawar soxna mbay baayam marul soxna ñaan matar du bee soxna ñaan binta soxna ñaan amita soxna ñaan saa xawar fan ma seg baay la ñu jox yàlla xujo kuma sey ba maam seen mënu yàlla faama am fa aminta yàlla aminta yàlla dellu ndaam am fa matar aminta
Hadj Mbaye Garmi, loolu nga dégg ah foor na ci ajatu Fama Diop. Assane Maram Penda buuru cil maxa Mbakol, kookoy Mbakol Mbakol bi xam nga Mbakol kër maamam nag. Li ci Alaaji Alsaan wax ba ñu fayee ko griot des VIP. Boo ko déggee rëkk ba dafa foor, am na nu mu ko enchaîné fii naan ko Assane Maram Penda Gore buuru cil ma buuru cil maxa. Déglul foofu.
Na bir
Buuru Kajoor a ngi ew waay.
tey loolu.
Jërëjëf, jërëjëf. Loolu mu ko waxal nag, ah ci tëgg bi laa bëgg a njëkk a ñëw, El Hadj Mbaye Garmi, ndax xam nga dëgg-dëgg tëgg bi sax tëggu démb la.
Waaw, badoogi la boo xam ne bii gajal ja la.
Tëggu démb la. Waaw. Aha.
Kii nag Baye Cheikh, tëgg bi nga dégg su buur masaana génn moom lañ koy génnee.
Ah, muy gajal de.
Gajal de.
Ah,
Bu ñuy takk, bu ñuy fal grand sëriñ, dama ne moom lañ koy génnee.
dañu koy rëkkal gajal de.
Waaw, dégg ko dégg ñi nga xam ne ñoo ko war a dégg rek ñoo koy dégg. Am na ñoo xam ne ñi duñu ko dégg.
Ah, way na ko foor kay.
Waaye way na ko foor de. Fama Diop lawbe borom darnde ak njàmbaas mi yendoon dawraas njoojom yendoo daw bir ma yendu fa yendoo naan bàyyi sal koddu Samba ak Fatma ak Joor juróomi li ngeen doon saaxee soxna Mbay la seen bay tudd saaxee soxna Mbay mëdu saaxewar saaxewar Fatma kulu koddu ngoy ndaw càmmel ñel liggéer yi.
Aha.
Waaye maa ngi lay wax dara de, kii mu way pare na démb bi tali bu ñuulagul la maamam pare.
Ah, bi tali bi ñuulagul.
Kookoy Lat Joor. Ñuulagul moo daan sakk teen di lakk dëkk yi.
Ah,
Kookoy Lat Joor. Baye Cheikh, Baye Cheikh dana nu yëngal jamono de.
saa xewar Fatma. Saa xewar Fatma. Ajatu Fama Diop ñu ngi ko ziar bu baax, ma nga ca dëkk bu ñu naan France. Waaye nag di ci ndokkeel koo xamee ni sa xarit la, ki ñi ne de Njaay jojog Njaay fara lamb sala jo de Njaay, kooku yu ko kuma ñongoloo rey maamam di ajatu Kiné Abdou Thioune.
Ndeysaan. Ki ne Abdou danoo jël jigéen ju baax ju ñaan Maguette Diop princesse. Dégg ko la, dénk ko la père ndar-ndar bu mag bi. Mu am ci Kiné Abdou mi nga xam ne nii tubaarkàlla tubaarkàlla, dama ne ko boo ne ko jàkk rek di nga xam ne Maguette Diop princesse mooy ndeyam.
Mooy yaayam. Ah.
Ci lambu diis bi ak fulla jeeg fayda ji ak ngor gi ak dayoo bi. Ba pare nag dëgg-dëgg lu nu ko dénk ci réew mi rek du ko yàq.
Kon El Hadj, ndax bu ndey baaxee doom dina mën a bon?
Déedéet, du bon. Nit sa dégg ndey jaay, ndey jaay nit jàngani wu ndey jaay, ndey jaay royu kaayam. Te Maguette Diop princesse kenn musu ko yeb.
Ah.
Bàyyi na empreinte nag ci réew mi. Xam naa sax incha allah dinaa ko indi ci yeewu leen.
Incha allah.
Waaw, nga xool ko ak caq bu direeku ba caq da daan buubu danaan bu laa ilaaha illallah.
Caq ba danaan buubu, dégg naa bu newaan put day dox di ko téye.
Te yemul foofu. Bi yooyu passé it fexe na tamit ba lor ci l'islam ak diine rek def na ko. Jàkkam jaa ngi fii, tabax na ko ba mu àgg.
Wallaay wallaay wallaay
Kooku daal mooy ajutu Maguette Diop princesse. Mu Maguette Diop mu màgg sàmm maar.
wallaay. Léegi El Hadj Mbaye Garmi, dama bëgg a déglu beneen boo xamee ni itam moom laa teg nii ci, xam nga nag lu fi jàll maa koy teg. Am na lu ma bës fii muy boo xamee ni Alaaji Bukunta la woon.
Hey mbay.
Alaaji Bukunta moo ko way ci jamono yi nga xamante ni booba tang li ñuy faral di wax naan Ndakaaru neex na, moom laa teg nii ci suuf ñu koy déglu en même temps.
Ndeysaan.
Alaaji Bukunta dafa dugg nag foo xamee ni ah ay ndar-ndar dëgg lañu ci njabootu Serigne Modou Sare.
Dëgg la.
Ñu ngi koy dégg muy way Kumba Joxaane, mu Alaaji Maas Joxaane ndar-ndar bi, mu ngi ko naan Kumba ngay ngay baarandee la Kumba mi ci Touba.
Ndeysaan, joxaane njaga. Eh oh.
Boo déggee lii xam ni daal dëgg-dëgg suñu ndaanaa ni ku ci nekk def nga loo xamee ni ci réew mi xale yi war nañ cee mën a gëstu mbay.
Ndeysaan, kooku nag mooy bu Konte gawlo bu mag bi. Kii nag Baye Cheikh, bi mag ñi dajee moo leen wut ci xalam.
Ndeysaan
Gawlo bii moom la ñu dénk Tata Ndey, nga xam ne dëgg-dëgg amul benn borom nawleem ci mbaax ak yiw.
ndeysaan, wallaay déedéet,
Waaye maa ngi lay wax dara de, bara ndeelu ko mi ma ca Tuubaa nii mu way nit di am way.
wallaay day am woy.
Te way nag dëgg caaxaan mayewu ko de ba di nelaw mayewu na biir bàyyi.
Déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, kon ñu yokkal leen ko ngeen déglu ko. Bu ko defee ngeen bànneexu ci.
Ndeysaan.
Mu ngi ci àndoon ak waa ensemble lyrique traditionnel bu théâtre Sorano. Way bi def na lu ëpp 10 at. Te saa yi ñu ko dégluwee dañuy kontaan. Mu cee way nag ku baax di Kumba Joxaane, ñu woowee ko Kumba Ngay Ngay. Waaye di ci bégal nag bu baax Ajota Ami Mbay mu baax mi, fàttewuñu Amina Dior Sare, moom laa tuddee la grande royale, moom itam saa yoo déggee lii kontaan. Waaye bégal ci itam Kumba Ngay Ngay ki mu bokkal baay di ma jigéen Joxaane, ma jigéen di sa xarit mi ñu dénk Ahmed Sow.
Moom lañu dénk Ahmed Sow mu Sow Magóor.
Waaw waaw.
Magóor nag maamam maa ngi laa wax ne dëgg-dëgg ci ñi nga xam ne nii bi ligne bi tàbbee ñu di ko inauguré ca Paris, maamam nag moo ko inauguré nag. Kooku daal dëgg-dëgg moom nag ak dëgg ak sunu jigéen Ajatu Mari Gay Seck ñoo bokk benn maam na biir.
Maa ngi ñëw ci moom léegi, ma dikk Anta Diop ak Desamba Anta Diop. Xam naa ni su ma duggee waalo di nga kontaan.
Oh
Waaye bu sunu papa bu Kunta wooyee ma wax delloo ko Fatou Waré ak groupe am fecc jox leen ngeen bànneexu ci tey.
ndeysaan cey Fatou Waré
Yéen ndaanaan yi seetaan ay bëtu gar bi rek ngeen yor fii ba France.
eh waay
Yokkal loolu may xool. Ew waay.
ma ca Tuuba Kumba eh waay xalaas ndeysaan
Mu ngi naan Kumba Ngay Ngay baara ndeela Kumba mi ci Touba, Kumba Ngay Ngay yoo dafa mel ni ku ko jooy ndax sentiment rek la ko way.
ndeysaan
Boo déggee lam ko way daf caa boole instrument yoo xamee ni Sénégal ko moom, muy ay instrument wu ndaanaan diggante balafon, kora, xalam ak ndënd.
ndeysaan eh waay
Kumba Ngay Ngay.
eh waay. Léeg-léeg nag nañ may écran noir boo xam ne ma bañ a feeñ parce que lu xew nag ñoo ko fi indi.
Waaw. Wallaay. Xam naa ni yéen a ngi laajte lu xew. Li xew nag tey boo ko déggee rek xam ni yu baax yi suñu ndaanaan yi woyoon à l'époque bu ci nekk daf ñuy fàttali lu ne.
Ndeysaan
Sànq ba tey maa ngi leen di wax nii damaa indi sama machine à remonter le temps, maa nga Ndar ca kër ki nga xamee ni mooy Alaaji Maas Joxaane mi meññ suñu xarit bii ñuy bàkk ak Pa Bu Kunta, kookoy Kumba Ngay Ngay.
ndeysaan Baye Cheikh keroog ba mu wooyee Maguette Diop princesse da ko boole ak xaritam ba gawlo bu mag ba, ñoom ñaar ñëpp ñu siyaar yonent bi.
Waaw. Wallaahi.
Ñu ne ko Maguette loo ci mu ne way kenn du ko leb, soo ko mënta fay rek day jooyal ci tàng-tàng bi.
Déedéet. Te Alaaji Ban Bay Gar mi loo ci xamul, dégg naa ñu naan may ak xeexayam loo ci wàcc rek doo ko def.
Doo ko def. Te nag Baye Cheikh maa la wax dara de, ku la mën a yëkkati àll may la ko, boo ko tooñee da lay écrasé.
Déedéet. Ah. Waaw waaw, déglu leen loolu.
Ewa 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 waaye lii jàmm la.
Li ci xale yi fecc mooy wane ni musique bi lu mu doon musique gu ndaanaan xale mën na koo fecc. Te lii ñuy fecc nii ñun ñoo ko moom de, démb la woon. El Hadj Ban Bay Garmi.
Maa ngi lay wax ne dara nag Fatou Waré nag ci ñi xew xale yi xew ci jamono ci la bokk.
Wallaay.
Fonk naa ndaanaan noonu de, ndax dëgg-dëgg boo indi xam na ni ma koy doxalee, ndax bii xam nga dafa douce, c'est une musique douce, mais ni ma ko feccee macha allah.
Waaw waaw. Waaw.
Eh waay eh waay
Kumba Ngay Ngay.
jàmm la tey dafa tàng.
Jërëjëf. Jërëjëf. Loolu nag ñu ngi ciy bëggal sunu xarit yi nga xamee ne ñu ngi àndandoo ak ñun ca ngoon ba tey ci Télévision Futurs Médias.
El Hadj Man Mbaye Garmi war nañoo mën a jëlaat beneen téléphone. Bu ko defee sunu xarit yi seetaan sànq ba tey mën a kontaan, di ci profité nag di bégal njabootu sunu xarit Adja Anta Sare Denago Anta Thiam, yaayu Soda Kassé, Biram Kumba Ndiaye ak ki nga xamee ni moo di Musli Kassé. Adja Anta Sare nag jigéen ju baax jooju, defe naa liggéey rek la xam mbay.
Xam nga Baye Cheikh, ñeeñoo yi dañu bari jom. Bëgguñu ko leen bett. Bëgg nañu bés bu jot ñu am lu ñu ca def. Te bu ñu defee dañoo bëgg way.
Wallaay.
Te damaa nangoo ci sama bàjjan maga job presse mu ne ma nit bu dul tiitaru du am jom.
Déedéet.
Te ñeeñoo dañoo bari tiitar.
Dañoo bëri tiitar.
Dañoo bari tiitar.
Moo tax ñu am jom. Allez Soda Kassé, da ngaa bëri tiitar ndax jom di ci yow. Looloo ma tax di wax. Ñu xool ku nekk ci téléphone bi. Allo.
Allo.
Kooku?
Seynabou Silla, madame Mbodj.
Allo, allo.
Allo.
Kooku kan la?
Seynabou Silla.
Seynabou Silla.
Madame Mbodj, waa Louga.
Madame Mbodj, léegi foo bëgg ma yóbbu la? Fii ci Ndakaaru ci lébu yi sa mbokk, wala ma yóbbu la ci waalo waalo yi sa mbokki borom kër?
Waaw, dina ma neex, waalo waalo yi dina ma neex.
Ah, xam nga El Hadj Man Mbaye Garmi bu déggee waalo waalo yi day kontaan ndax moom seen juddu la.
Waaw, loolu dëgg la.
Te xam nga dëgg-dëgg waalo waalo yi dañoo bëri jom, da cee am ñoo xam ne nag ah xamuñu cin lu baax de, ndax ñàkk dugg waañ te bëri jaam lool.
Ndeysaan.
Waaw, ñun nag ñeme nañu waaj moom, ñeme nañ ko lool.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ndax bëgg di def lu baax.
Jërëjëf madame Mbodj.
Mais ñun waa Jëleeru lañ di la bëgg nag.
Jërëjëf madame Mbodj.
Sopp la lool, ñu ngi doog a woote télé.
Wax nga dëgg, tey dañuy dugg 5 heures ba tey mosuñoo woote télé.
Gis nga loolu, émission bi ñu ngi ciy kontaan.
Xam naa ne suñu téléphone bi tey dégg na ay baat yu bees.
Waaw.
Dégg nañu ay baat yu bees tey.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Jërëjëf madame Mbodj, foo dëkkee nga ni Louga?
Louga waa.
Foo dëkk ci Louga?
Njang Ba Mbodj.
Ah, Garmi miin nga Louga de.
Ñang Ba Mbodj la dëkk.
Waaw.
Waalo soriwu fa.
Waaw.
Doomu waalo soriwu fa. Mën nungu siré ma tëba abi ceeñ laa ma dégg mi ca walal de.
Waaw.
Cubu caaka mi ci daw faal. Forle mi ci xattay ndeer. Biram tamari mi daanu kër mbay. Jaalu mi jàlle natte ko dékor njaay mbañik. Eh bàyyi Cheikh na biir.
Waaw waaw. Madame Mbodj. Madame Mbodj ñu ngi koy gërëm bu baax, xam naa moom kontaan na.
Ndeysaan.
Su ma déggee waalo nag sama xel day dem ci journaliste bu mag bi Adja Ndeye Rokhaya Mbodj, sa xarit ba.
Bari jom lool. Baye Cheikh ci jigéen ñi gën a am fayda ci réew mi ci la bokk. War nañ ko ràññee nag.
Wallaay war nañ ko ràññee.
Ndax raw na, bari na poste yoo xam ne dañu koy joxe. Te kenn gënu ko cee yey.
Wallaahi.
La Jabu Sekk ak Fambaye wooyoon ajotay da ñong ne ko place yi noo joxe ci réew mi, sa cëre ngi ci. War naa dal na ki nga xam ne ki maa jot ndey Roxee Mbooj ndaanaa dëgg dëgg doomu waalo bu mag boobu.
Da nga tudd léegi nii ku ma intéressé muy Adja Aïda Ndiongue. Ndax bu jaloon jalom bi ne ku ma mësta may bu mu laal, ndax di nga laal?
Déedéet, bu ñu masaan daan réunion ba mu yàgg, kaala yi dañuy jógandoo.
Ndax
ñu ne ko lu xew, kaa borom kaala ni ñi ñëpp kaala na ñu dem Màkka. Kooku mooy marché Awa Jaañ mi ci barak na mën na ko sëriñ ma ci ba abi cam laa bi dëgg mi ci walal de. Kooku mooy waalo waalo bu mag bi. Xam nga dafa am ñoo xam ne seen maam bi nu taalee kaas bi génnunu.
Déedéet.
Ñooñu nag ñoo fi dese way yi.
Wallaay.
Ñi dawoon bokkuñu ci de.
El Hadj li oustaz Pape Hann naan man daal waroo ma mbay. Galle waroo ma de.
Boobu moom di nga ko wayaat moom.
Galle waroo ma de. Ñu xool keneen ku nekk ci téléphone bi. En tout cas ku nekkul ndaanaan mënoo comprendre li ñu nekkee ci Télévision Futurs Médias fii ba 18h45. Dans quelques minutes dinañu recevoir ki nga xamee ni moom la ñu jox oto bu xonk bi ñu tegoon ci bi ñuy bëgg a jeexal 2014. Kooku nag mu ngi jógee Kaolack. Sànq bi mu yegsee dugg na ci otoom, testé na ko, lamb na ko, ñu ngi koy waaja woo léegi. Waaye daf ci am tam keneen koo xamee ni daf ñu seet si, muy Jibi mi nga xamee ni moo topp ci yoonu Youssou Ndour di ndaanaan. Kooku ñu ngi ñëw ci moom léegi, mais en attendant ñu xool ku nekk ci téléphone bi. Allo.
Beaucoup waay, merci. Allo.
Allo.
Oui, man la dama soxlaa woon jot Pape Cheikh waay.
Jërëjëf waay, jot nga ma kooku.
Ah Pape, ah waay, kontaan naa.
Ndeysaan, jërëjëf.
Allo.
Dara.
Pape ci sa benn dama xol sedd na guy. Bilaay yàlla xam na ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Vraiment dama gis nga daaw moo woote télé, mais tey dama toog sama boori soxna rus naa la jox sama tur, sama yaram day daw.
Wallaay ndeysaan.
Billahi wal kitaab, yàlla ma tiim, sama yaram daw na trop. Li gis nga, lii mooy Sénégal, lii mooy démb, day tax ñu am référence, ñu am looy bañ.
Wallahi.
Yàlla na leen yàlla suturaal. Kontaan naa.
Amin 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 amin. Waa noo tudd?
Billahi kontaan naa. Waaye rus naa ko wax, surtout bummi ak ñoxo rek laay wax, mais billahi sama xol sedd na.
Noo tudd?
Ah pop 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 pop, waaye lii mooy xoolal, dama sonnoon semaine bi yëpp, mais tey sama yaram yëpp wàcc.
Ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ah waay, merci TFM waay, jërëjëf Pape, jërëjëf tout le monde, Ngoonaan kontaan naa, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf. Ah, kii de kontaan na mbay.
Mais xam nga Baye Cheikh, bégal doomu aadama yi dafa am solo.
Ku nekk ak li lay faj.
Waaye yow nga ne ware Fatou Ware nga ne ma.
Foofu rek laay, ku nekk ak li lay faj. Ku nekk ak li lay faj, Papa Amadou Mbaye Garmi.
Ndeysaan.
Ku nekk rek ak li lay faj.
Dëgg la, ku ci naan dëgg dëgg am nga sa paracétamol.
Wallahi wallahi.
Waaw, man xam nga sama sax bi dee lii koy dundal. Ndaanaan rek.
Ayca, ñu xoolaat keneen.
Na biir. Ndeysaan.
Juste ma leen di ñaan ñu installel ma Jibi Diop ci ginnaaw laata tubaarkàlla Jibi Sëy. Ndeysaan, Jibi Diop rek laay wax. Ablaye Diop mi mu bokk la may yóbbaale ak waaw
Nafi Sekk ko jur, Koddu Sekk la maamam tudd.
Jibril Sëy.
Mbokkum nday ajaratu ndey soxna Mbuub.
Ndeysaan.
Boubacar la seen bàyyi tudd.
Boubacar mi ñu fayee Boubacar mi.
Moom la ñu fayee Boubacar Penda Yéeri mii. Waaye may sa jaxate ko bàyyi
Kon Boubacar mun naa ko woowee Penda Yéri.
Penda Yéeri da lay wuyu.
Penda Yéri, wool ma Jibi Sëy mu ñëw. Maa ngi ñëw nag delluwaat ci maabo yi di ndokkeel soxna Nene Tall, moom mooy PCA bu Lonase, Serigne Mbacke Birane Pextaalay maamam. Ah, mu bëgg nag lool Sidi Hadj Malick ak njabootam. Ajot Nene Tall moomu la ñu dénk monsieur Mbaye, tubaarkàlla, mu am ca doom ju baax di sama doomu bopp Khadija. Alors Nene Tall ñu ngi koy nuyu bu baax, moom tamit sa soppe la, moom mooy PCA bu Lonase, bëgg lool nag président Macky Sall sa xarit.
Ndeysaan. Président Macky, Sénégal émergent jaadu na de, gars yi nañ ko bàyyi xel nag. Kooku nag moo juddu avant l'indépendance. Moo tax dëgg-dëgg ngañ maa ngi lay wax ne la Baye Cheikh ci ñi nga xam ne nii koo bàyyi mu defar réew mi ci la bokk.
Mbay du ngañ de, seex la de.
Waaw, nii laa mel, dama fonk wala rek, wala rek laa fonk mbay. Moo tax léeg-léeg sax su ma nee ngañ nag jéem a wuyu rek.
Waaw, kon jeex na te ngañ sama ngaña. Ay te ñu xool ki ci téléphone bi laataa ñuy jàll ci Jibi Sëy mi nga xamee ni moo ñëw tey pour def découverte.
Waaw. Ndeysaan.
Bu ko defee El Hadj Mbaye Garmi consultant wu ndaanaan dina valider wala du valider. Tey daal dina mel ni émission wu tubaab boobu tudd Voice, di nga ko déglu, boo valider rek ma bugg ma dugal ko ci loowu ndaanaan yi.
Léegi rek laa ko jëw, ndax dama jóge léegi ci coiffeur bi, tumaane la tudd, xam na ko.
Tumaane lay wat.
Mooma ay itam xanaa soo ni ma dégradé. Ah, dama ko bàyyi ko yàlla bind de.
Déedéet, tumaane ndaanaan la nekkoon.
Déedéet, xalaatuma ko. Dama ko jëw léegi, fa laa fekk Ablaye Diop.
Ah, Ablaye Diop, waaw waaw.
Ma ne ko lu mu gàtt gàtt nopp, xam na fi nijaayam jaar.
Wallaay
Su ko fekkul tam nettali nañ ko. Kon loolu war naa tax mu takk te laxasaayu. Ca ndaanaan la de.
wallaay. Ah, kon dugg na ci de.
Ndax fii rek bi noo dajee fi ci yeewu leen bi mu agsee, Boubacar daf ma song ne ma gar mi loo xalaat ci xale bi? Ma ne ko ci ndaanaan yi la bokk.
Ah.
Ndaanaan nag day lëlu, di déglu 15, di déglu conseil, te yem te réglé te nangoo gëstu. Su ko defee rek dégg daal.
Voilà, kon bëgg nañu xale bu ne nga xam fi nga bokk. Tey jii xam naa dañuy def lii tubaab di wax frôler. Ah, dañuy frôler tuuti rek, waaye xam naa à partir de samedi prochain dinañu gën a xóotal, ndax ëtt bu ci nekk El Hadj Man Mbaye Garmi dina fa dugg gindi ma. Yéen ñi seetaan te xamagu leen peut-être fu ngeen bokk, ngeen gindeeku. Ku ci mel ni Pape Seck nekk Marseille ak doomam Papis, dañuy àndandoo ak ñun tout le temps. Yenn saa yi Pape Seck woo doom ji ne ko xanaa xamoo ni fii nga bokk, comme fii nga bokk diwee sa maam, bëgg naa nga roy ci man, waaye roy itam ci sa maam yooyu nga xamee ni def nañu lu ne ci wàllu histoire. Balaa Jibi Sey di yegg si, ñu xool beneen téléspectateur ci téléphone bi. Allo, allo, kooku
Allo, oui. Allo, man la.
yow la kan?
Pape Cheikh.
Waaw, kooku kan la?
Na nga def, ça va bien?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, man la sa benn sant, sa benn mbokk.
Jërëjëf.
Ñoo bokk Samba Xarit si de Buru Njàmbur.
Waa Samba xari xaytu soob sama maam, dégg naa moo pesoon commandant ba ci Louga te terew koo añi de.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy maami sama nijaay Alaaji Siise.
Dëgg la.
Mais mbaa nettali nañ la après ca gannaaw añ ba.
Waa dégg naa dafa delluwaat.
Ah, Baye Cheikh.
Attention de.
Dëgg la. Waa Pape Cheikh,
Lalu ci biir.
Waaw waaw waaw.
man dama bëgg nga may ma woy bi ci ne laan.
Ban Kiné Lam nga bëgg?
Woy Aminata Souran.
Këf këf.
Wala bi ko bii Boukounta Ndiaye woy.
Waaw.
Seen sin ñaan.
Wala bii Alassane Mbaye woy may mën a Souran diir. Soo ma ci may baax na.
Waaw kay, yooyu yëpp am naa ko ci machine bii ma jàkkaar lool.
Waaw.
Xam nga bu Kiné Lam bi mu ngi naan këf këf la lakkee ñaaw ma barteñ ndaw raas la yendal ñoo jom.
Mangoog mangoog.
Ma ngi ko naan man de li ma lay woy jiitu na la Aminta Sourang Mbéri.
Jiitu na Amita Sourang Mbéri.
Dëgg la, dëgg la.
Alsaan Mbay la mu woy ma nga naan may mun a Sourang ndiir may mun a.
Dëgg la.
La mu ko waxal itam am naa ko ci machine bii.
Ndeysaan.
Boo ma ci tegal baax na, bëgg naa.
La ko sunu papa Alaaji Bukunta way itam dootul fay de, ba tey mu ngi ci waxande bii ma yore.
Ndeysaan.
Dinaa la ko tegal bu soobee Yàlla, bu ko defee nga mën a bànneexu parce que yow tamit ndaanaan nga. Ajot Aminta Sourang, defe naa li mu def ci réew mi El Hadj Mbaye Garmi day dootul fay.
Ambassadeur la. Fekk nañ ko Paris. Laataa moo jiitu loolu nag, dëgg dëgg ministre la woon ci réew mi. Waaye nag li mu doon da koo doon. Ma Souran maamam moo jëli plan jumaa ji. Malick baayam moom la ñu dénkoon Jees. Waaye nag Bamba it tubaarkàlla kenn mësu tër dara ci réew mi te doo ko ci boole. Boobu balaa nga xam ne ñooy ñan nga wàcc Ndar. Ca dëkk boobu nga xam ne nii fa la Seydi Hadji Malick wàccoon. Ca dëkk ba nga xam ne fa la maam Xaadimu Rasul nekkoon. Ca dëkk boobu nga xam ne nii dëgg-dëgg fa la dëgg Cheikh na Cheikh Saad bu nekkoon. Soo fa wàccee nag can ngay xam nag doomu Souran yu mag yooyu le.
Wallaahi.
Mbay mbokkum Daba Souran
Te Moor la. Youssou Ak Bamba.
ak Bamba.
Ñoo meññ sunu xarit Awa Sourang.
Awa dëgg la.
Awa Sourang mu baax mi, Seexu Adama Sourang.
Wallaay ndeysaan.
Moom la ñu dénkoon suñu xarit ba di tubaarkàlla ku Yàlla baaxal. Ajota Awa Sourang moom tamit dafa donnu ay baayam ci mbaax.
Dëgg la. Xam nga Baye Cheikh, ñooñu ki leen defar mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Moo leen defar. Te ma Souran nag musul tàggali ko ak Modou Moustapha Mbacké. Looloo taxoon daal dëgg-dëgg ñu ne moom la ñu yóbbaloon géej. Xam nga lu géej firee? Mooy tugal. Mooy Paris.
Mooy France.
Waaw, géej la ko mag ñi daan wax. Moo demoon géej. Waaw, mooy.
El Hadj Mbaye Garmi, ba tey ci baaxkat yi daf ci am suñu xarit boo xamante ni mu ngi nuyu, ñu ngi koy nuyu bu baax, muy Jacqueline Fatima Bokum. Jackie moom tamit mu ngi ñuy seetaan. Nee na ma daal neel Amane Mbaye Garmi il faut que mu wax ma fan laa bokk ci Bokum yi.
Moo ma njëkk a jox salaire.
Jackie.
Baye Cheikh. Bi noo nekk ci 7FM. Te mu nekk directrice publication ba. Dama xëy rek sañ sa ba rafet. Xam nga nag Baye Cheikh, boo sañsee te xam li nga xam li nga war a wax, boo duggee sa problème day réglé. Ma ne ko daal dëgg-dëgg daal ñun doon war a am cachet. Mu ne ma tànnal ma ñu amul cachet ci kër gi. Keroog ca laa la bu Njaay ñoo ko bàyyi bokk.
Wallaay.
Maa tax mu am cachet.
Wallaay.
Ñu am cachet di dem ca 7FM. Te léegi tey sunu salaire yi fay salaire.
Wallaay.
Moo tax dëgg-dëgg liggéey rek am solo de.
Wallaay. Kon Jacqueline Fatima Bokum ñu ngi koy nuyu bu baax.
Dana ñëw tam ci moom incha allah.
Fàttewuñu tamit Johnson Mbeng. Léegi dama leen di tegal Jibi Sëy mu woyal ñu Mame Marie Sène ba noppi, juste après ma pelloo ak moom dina way jox ma ma wax delloo ko.
Ñax bàjjo bi.
El Hadj Mbaye Garmi consulter, ñu xool ndaanaan li mu doon fu mu jëm ak sénégalais yi. Ayca.
Ndeysaan.
Ok, Jibi Sëy ngoog.
Ndeysaan.
Tey jii laa door di way, te tey jii laa war a way ci sama maam Mari Seen Gawlo. Taalibe Cheikh nañ ko jéem a roy te xam ni moom la bëgg. Roy leen ci moom, roy naa ci moom. Taalibe Cheikh nañ ko jéem a fonk te xam ni moom la gëm, moom la gëm. Ma booy roy leen ci moom, roy naa ci yow. Fàttaliku war na ma, fàttaliku war na ma. Yow mi maam suma wéyee Jàng baax na noonu. Ku bëgg xam dara wuy ngiru suma
Ndeysaan.
taalibe maam da baaxe.
Baax la. Waaw waaw.
Maam doon taalibe Cheikh
Ew waay.
doon taalibe Cheikh moo ko gënaloon doon suppi da baax ma way ma way. Fàttali war na ma, fàttali war
Fàttali ko war na ma. Déggal loolu. Waaw waaw. Jërëjëf. Dama leen bëggoon mosal tuuti rek ci vidéo bi, comme ça ngeen mën cee bàyyi xel. Kooku mooy Jibi Sey. Jibi, kontaan nañ ci yow. Taxawel noonu rek ñu jàkkaarloo. El Hadj Man Mbaye Garmi, am na loo wax ci moom sànq, waaye dafa woy nag sa maam.
Waaw, dafa woy Maam Mari Seen mi nga xam ne ni séré moo ko meññ. Mu meññ Amadou Ndeela. Meññ tamit dëgg-dëgg góor dëgg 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 gàllu mi ci Pire.
Amadou Ndéla fu ñu ko jam nga ni?
Sambe Sambe la ñu ko jam.
Ah, Sambe lañ ko jam.
Waaye xam nga Baye Cheikh, xale bi taxaw di Jibi te na fi jur ko, Kodou Sekk jur ko, góorgóorlu rek moo ko war.
Ndax fi mu bokk.
Waaw, te xam nga nit bu la Yàlla dénkee appui, dara taxul su ko too ko rek moo war. Te Buuba day suivre xale bi, bëggal ko boppam tey nijaayam. Te Buuba tam di produire bu mag, producteur bu mag la. Kon bu jógee ci moom, nar na mu am lu mu def ak moom, góorgóorlu rek moo ko war.
Léegi dama bëggoon, comme da nga validé depuis keroog ni ndaanaan la, dëgg la, way na, dugg na studio, génn na vidéo. Léegi dama ko bëgg a tester tuuti nag, ndax bu dee xale yi ñooy doog a door ba ñëw ci lu toll ni ndaanaan, il faut que ma am nu ma def ak ñoom. Après nga doog a validé.
Waaw, parce que xam nga Baye Cheikh way, tant que tëddoo ba nelaw ñu ne la pëkk pëkk rek nga jóg way, soo ko mënul rek sa way des na.
Waaw. Jibi, dama bëgg ñu dem tuuti rek ci ëttub Sidi Hadj Malick, parce que maam Marie Sène Serigne Babacar rek la bëgg, njaboot si Sidi Hadj Malick rek la bëgg, te bëgg naa nga mottali ko ak nga bàkkal ma ma xool. Demal.
Moulay Asiso da baax sa diine leer na. Moulay Asiso da baax sa diine leer na. Moulay da baax.
Kooku mooy Moulay da baax.
Ndax baax loo ngi ni di yewoon.
Déggal loolu.
Lu mu am ci jaam ñi la jam Moulay Asiis ca kanam.
Nee nañ ma ku ko musaana dab baax.
Da baaxoo diineem leer na.
Lu mu mës a wax rek téere la ci réew mi.
Moom bu ma saan di ñaan day ñaan bay ñaanal bàyyi may.
La dal Serigne Fallou rek ko dal, lu mu ñaan Yàlla may.
Tabax Malick bu daan ñaan da daan ñaan ci barke Seydi Hadji Malick Sy.
Bu musaana ñaan ci barke Sidi Hadj Malick, suñu borom def lépp.
Lu mu mënti wax mu ne kun.
Ni Serigne Fallou rek.
Lu mu mënti xalaat Yàlla defal ko kun.
Kookoy bakka rek dara maan.
Ba mu fii ne jàmm la nu nekkee.
Aram loo kumba caam.
Mu di ko ñaan.
Mbañ penda.
Di ko ñaan.
Paate penda.
Di ko ñaan.
Buguma penda.
Yàlla moom mi maye moom mooy dogal ma mu xel dajul.
Ew waay. Kenn musul gis loolu.
Lii la Yàlla dogal ci moom.
Da baax.
Seydi Hadji Malick mooy baayam.
Bakka rek dara maan.
Lu mu mënti am te doonu ko ci baay. Bilaay yoruloo dara waaye da baax jël na lépp ci baay ba.
Su ma la tegalee lii.
Mbokkum baayu Sëriñ Babacar Sy Malick borom bone kaari bi.
Demal ci moom.
Kookoy borom sacré Yàlla bu rafet ba.
Waaw waaw, taar.
Taaru lool. Tabe lool. Mooy borom Ndar. Fa la baay jóge. Say maram naar penda jaara yaat ma. Moom mooy sama maam. Xadi si laay sama maam.
Ndeysaan.
Ku way wàllu yaay war naa war a mën a wàllu baay.
Wal
Soo ko mënee nga moome loole woowoo na samay walib maam.
Ndeysaan.
Ku wàlli da ngay daan.
Ndeysaan.
Mbaa ñu daan la moom lan lay ji ci làmb ji.
Ndeysaan.
Bu lay yab danut naan la na nga fexe ba na nga góorgóorlu.
Ndeysaan.
Loolu lan ma yebee sama yaay, loolu la ma yebee. Sekk jëre nga ca mbéy sax yaa nga lambay ak bëgg da baax Malick Si.
Eh waay.
Waaye Pape Cheikh.
Déglul fii.
Ndeysaan.
Déglul fii rek. Lii ma la tegal bëgg naa itam nga defal ma ci tuuti, ndax tey dama la bëgg a tester pour xool ndax dama lay boole ci ndaanaan yi. Demaatal ma fii may xool.
Dina weesu sunu njuumti donte bañ gàcce maanaam bañ ca dellu. Dina weesu lu metti yaay, dina weesu sunu njuumti yaay doonte bañ gàcce maanaam bañ ca dellu.
Ndeysaan.
Ne su ma yëgoon duma fa jaar, te it su ma xamoon duma ca jaar. Yoonu baax ne sori na, yoon wu bon jege la lool Pape Cheikh.
Ndeysaan.
Ki la bëgg ak ki la bañ man noo ko xàmmee doomi yaay seetlul bu baax.
Ah.
Man nit mi ngi may ree di ma xool ba ñu weex a weex. Daf may toll fu sori lool di gis lu ñaaw ci man.
Ndeysaan.
As baas baax na.
Ndeysaan.
Hey, no no no. Waaye ruy naa ci moom, ruy naa ci ku jara roy Alaaji Fallo.
Kookoy Serigne Fallou.
Bala ay sa burek Sëriñ Mbàkke maaram rekki Maamor Jaara maami danak seex góor ga demoon Gabon ñu naan ko yàllaay Gabon kooku mooy baayam.
Waaw waaw.
Mbokkum baayu Sëriñ Sooyi bu Mbàkke, mbokkum baayu Sëriñ Murtada, mbokkum baayu Sëriñ Saaliwo mënuy jooy borom jàppandal mooy borom njurul sangub Seex Béthio Cuun cuunay maam abi cuun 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 baaba baaba Yaasin Sakoor
Waaw waaw. Waaw waaw, bàyyi Serigne Saliou. Ak
Azami ci bala ko
ey alfoof bi ci balakoos ah kookoy jàppaanju li ah Pape Cheikh Aziz Diallo ku baax ci man la.
waaw waaw. Eh waay. Ndeysaan.
Ñi ñoom la ma yàlla booleel ma ñang caam caam Babel Demba caam yetu caam mooy sa baay gaalaali falay sa maam surtout kuppin jóoba lay way ah aji faato yaayam ah mbokkum yaayu Tafa Mbay mbokkum yaayu Marcel Diop mbokkum baayu
loolu.
Jërëjëf Jibi.
Fino caam Babel.
Bravo. Jërëjëf Jibi, man de validé naa ni ndaanaan nga.
Ndeysaan
Fi mu ne nag yaa ngi ci waaje génne album bi nag carrément.
dafa jàgg rek
Waaw, CD baa ngi waaj a génn.
incha allah incha allah
El Hadj Man Mbaye Garmi confirmé na ni dugg nga ci cercle ndaanaan yi bis ni tey.
ndeysaan.
Baye Cheikh, cour des grands boo ci bëggee dugg nii ngay def, da ngay gëstu te mën a way itam.
Waaw.
Waaye moom dafa doon way nag, ndax da nga loo gàtt gàtt nopp dégg nga ramalaam mi ngaan way chef de canton yi.
Ramalaam waaw, moo woyoon chef de canton yi.
Moo ne chef de, moo ne chef xam nga ba ça va chauffer Baye Cheikh, xam nga sax bee tedd ça va chauffer rek, nanu bàyyi noonu.
Eh Mbaye. Ça va chauffer hein. Hélas. Wallaay. Léegi ci teewaayu Jibi Sey mii dañuy woo suñu xarit bi nga xamante ni moo jógee Kaolack. Sànq ñu ngi leen di won bi mu yegsee nag Dakar dafa dem xool oto bi nga xamante ni moom la gagné. Il va monter tout de suite sur le plateau comme ça dëgg-dëgg ñu waxtaan ak moom. Sëñ bi, félicitations, oto bi ngay jël booy dellu Kaolack
Non, nee nañ finalisé guñ quoi, peut-être si biir semaine.
ci biir semaine bi, mais kontaan nga xanaa? Est-ce que mën nga ñu fàttali ni nga defoon ba bokk ci POMI GFM en fait ba tey nga mën a gagné lu toll ni oto bu rafet bii nga xam ne ni ñëpp ci defoon seen xel?
Tout au début, c'est-à-dire foo la woon quoi laa ko jàppee woon. Dès le début, bon, curiosité moom si dugaloon. Au fur et à mesure dem na ba benn instant défi la woon.
Mais le plus important moo ne que ne bon, da nga si doon am plaisir quoi, parce que genre quiz la pour man personnellement. Donc jeu la et puis maa ngi doon yokk sama connaissance, d'autant plus que c'était un peu excitant quoi.
Yëkkatil micro bi bu baax, waaw.
Voilà.
Donc tey jii bi nga ñëwee ba gis oto bi, gis naa la sànq nga koy làmb, noo ko gisee oto bi?
Waaw, oto bi nekk na quoi. Ndaxuñ gars yi. C'est vrai.
Mais noo ko gisee?
Oto bi oto la, quoi qu'on puisse dire. Dugg naa si biir, xool naa ko. Dugg naa si ay oto. Y a une grande différence.
Gis naa la bi nga ci duggee, nga laal ko, ah xam nga raayal ko, xoolaat oto bi, gis nga ko nii ci écran bi, ibbi ko, dugg toog, làmb sa volant, après nga kontaan quoi.
Waaw, kontaan naa si.
Mais vraiment kontaan nga.
Mais Baye Cheikh, dama koy laaj ndax moom mës na am oto.
Waaw, kontaan naa quoi.
Xam nga yow tam dafa jar a laaj.
Non, non.
Waaw, dafa jar a laaj de.
Mosoo am oto?
Non, non, mosuma am oto.
Ah Mbaye, kon nag njaga nañ finaliser kayit yi mu yóbbaale ko tey, parce que loolu mënta ñàkk, parce que xam naa ne waa ji namm na otoom bi.
Ndeysaan, moom xanaa kontaanoo noonu.
Si, kontaan naa. Et puis pour revenir un peu en arrière sax, c'est-à-dire le jour ji affaire dama bett. Comme quoi que ne bon, maa ngoon sama liggéey nekk na si ba léegi quoi, dans la mesure où nu mu demee woon scène bi am na yu bëri day ñëwaat sama bopp.
Ah, daf la bett. Xanaa mbetteel be la jàpp ba tey.
Comme quoi que yaa ngi xëy di liggéey, nit wala xamuloo ko, xamula allo, yaa gagné oto bi, mu coupé.
Ndeysaan.
Seet.
Doo am temps pour réfléchir par rapport ak lu mu lay wax, keneen oote, ainsi de suite.
Dëgg la.
Comme quoi que ne c'était difficile sax pour mu wax ak yéen.
Dëgg la.
Voilà. Donc nit oo na la tamit wax te bokku leen langage yu ngeen wax. Ça veut dire que kon c'était suivi quoi. Donc lu rafet la, maa ngi koy rafetlu et puis di leen jaajëfal.
Voilà. Merci. Voilà, bonne chance. Ñu ngi lay bàyyi nga dem jëli sa oto.
Ok, merci.
Oto bi nag Kaolack la jëm. Félicitations plutôt, mu naan ko bonne chance. Moom nag moo gagné ñaareelu oto bi. Jibi Sëy la ñuy tëjee nag, 18h37 mooy doog a jot. Ñu ngi nuyu suñu xarit yëpp. Zal Centenaire sama xarit la, ma nga dëkk bu ñu naan France, di càmmiñu Fatou Kiné Dem, moom tamit ndaanaan la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Fàttewuñu Awa Sourang, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di ziar itam seexam Adama Sourang. Ajot Awa Sourang, man day kontaan naa ci yow. Yàlla na sa jàmm yàgg, ngay nit ku baax, ñu ngi lay gërëm bu baax. Di nuyu itam Nabu Osé, Nabu itam sama xarita. Nabu ñu ngi koy ziar bu baax, di la ñaanal week-end bu neex, ndax xam naa ni ay bëtu gar mi nga yor te yu baax ngay bëgg di seetaan, ndax nag lii mooy ndaanaan ni la ñu koy defee samedi bu jot ci Télévision Futurs Médias ak El Hadj Mbaye Garmi. Jibi, yaa ngi jëm nag ci sortie album nag.
Waaw Pape. Waaw, incha allah. Xam nga ndeysaan, man moom dama di koo xam ne dama xaw a bëri kersa, waaye nag aar moom faaw kersa dañ, ndax des fois di nga toll foo xamante ni.
Parce que El Hadj Mbaye Garmi may xool xoolu, ah way bi ci compilation bi la bokk de Mbaye, waaye xam nga yenn saa yi ëppal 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 rek ak yéene.
Waaw ndeysaan, xam nga ndeysaan, Olof Njaay nee na ku la yëg rek la sonal ak yéene,
Waaw, dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan.
ndax yéene ci xol loolu dara fay ko, dara fay ko.
Wallaahi wallaahi.
Te xam ni nit moom amul lu dul li mu gëm,
Dëgg la.
ndax gëm-gëm rek am solo. Man ndeysaan dama yàgg dégg ay affaires yu bari yoo xam daf ma gën a yokku courage ba tax ma gën a jàpp musique.
Wallaahi.
Du léegi laa ko commencé, nekk naa xale di ko jàng, xaw ma dara nag lu dul way, ndax moom mooy sama lépp. Dugal nañ ma école, dugal nañ ma métier, way rek laa xam.
Ndeysaan. Mais way rek nga bëgg. Damaa bëgg nag balaa ñuy tàggoo nga woyal ma El Hadj Mbaye Garmi, ndax dama ko fentaloon ak woy, doon ko xaar, waaye nag comme woy bi dama ko soppi sànq rek Fatou Waré ma aw bi ma koy woyal warooma warooma warooma, waaye léegi dama bëgg rek nga dugg ci ngéwél central, baroo ngi xalam, bu ñu demee ci xalam gi ma xool loo ma ci demal, woyal ma El Hadj Mbaye Garmi mii taxaw.
Hey Mbay.
Garmi lay woo ni ndaanaan ndaat naan ni ndaanaan yee ndaat naan des koy joow. Tey malambalambey say maam
Eh.
ay nee naa la doomi garmi faaw ñu jam la baat. Alaaji Mamad Mbay garmi doomi garmi day ñeme jam jam, te li ñuy séntu ci doomi garmi yaa ngi ci yow.
Eh.
Ndeysaan.
Garmi nga, géwël nga, te doomi garmi daf koy ñeme. Nee naa la séntu la ci gaal waaye ñàkk caa jaar.
Eh.
Kon daal ñu waxtaane ko, ndax sama maam dana wax naan lang gu gis Na lu ko mën a tas, waaye langu goo gis am na lu ko mën a defar. Set maawo maam Ngoone Yaasin Maar ak Ibrahim Yaasin Maar.
Waaw waaw.
Dëgg la de.
Boo ko dugalee foofu mu kontaan.
Góor bul Ali Njaay kumba digi dara bey.
Eh.
Ay waay maam Ngoone Sekk yaay jë ak teel a réer maam mari seen gaw longo yoof.
Ndeysaan. Fi laa woogaa ko tiim.
Bésu keroog ca lay jooy. Ay ca lay jooy di jooy di jooy di jooy di jooy yoo maami Boubacar Ndour.
Ndeysaan.
Yaayu ko du sikk moom moo jaraway
Ndeysaan.
seen maawo. Ah net naa la yaa jaraway yaayu ndey soxna mbuub.
Ndeysaan.
Wuy mbuub may sa Ali Njaay.
Dëgg la waay.
Boubacar Mbuub sab maam. Ali may sa ah ñoo ñooy sab maam.
Ndeysaan.
Waaye su ma neexee ma way ci Ndura Wali Mbergaan borom puufut ne yaay ah way leen seen maam.
Ndeysaan. Jërëjëf. Jërëjëf. Merci.
Ah ndey soxnoo jara way.
Kokoy yaayu El Hadj Mon Mbaye Garmi.
Yaay ju baax moo noppal doom ja.
Jërëjëf. Jërëjëf Jibi. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam naa ni léegi nag ñu jeexal. Xam nga nee nañu lu neex du doy.
Déedéet.
Te boo seetloo depuis 5 heures, maanaam 17 heures ñu ngi àndoon ak yéen, waaye gis nga ni seetlu wuñu sax ni temps baa ngi dem. Ba ñu ubbee téléphone bi itam, téléphone bi dafa saturé, waaye ñu ngi jéggalu ci ñi ñu bëggoon a jot te jotuñu ñu. Bokk na ci suñu yaay Daba Sarr, nekk ci dëkk bu ñu naan Nantes, kooku mooy yaayu seex yi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal week-end bu neex ci Télévision Futurs Médias. Léegi nag El Hadj Man Mbaye Garmi, laataa ñoo tàggoo, ah dañu lay bàyyi rek nga joxe message bu mujj bi, ndax tubarkàlla samedi bu jot désormais dinañ la mën a consulter ngir rek xam fi ñu bokk, ndax bëgg nañu Garmi gi nga doon, ndaanaan bi nga doon, bëgg nañu ñun ñëpp ku ci am mbir di ci yëngu nga doon cib ndaanaan, te loolu rek la ñu bëggal xale yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Télévision Futurs Médias. Mbaye.
Baye Cheikh, dinañ ci ànd ànd bu rafet a rafet incha allahu taala, ndax ñaari xol yu nu soppante dañuy bëggante. Ba pare nag réew mi sentir leen, war nañoo mën a def loo xam ne li àddina yépp danañ ci kontaan. Waaye yow fi nga duggee, sa yaay Ajatu Kiné Cuun woote na léegi.
Danjaay fara lamb salo joode Danjaay
Ajatu Ndey Jaañ Géey bu sóori bi ci mbaaw woote na léegi.
Cheikh Day Jaañ Gueye sama ndey ja.
Ajatu Ndey Mbay ca Jidda, sama yaay di kenn rek ci man, nee na Baye Cheikh nee na bég na de.
Ah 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 wallaay wallaay Mbay.
Ki nga xam ne tamit dëgg-dëgg mooy ndikku salon, moom tamit woote na.
Ndiku.
Ànd tamit ak ki nga xam ne kii Baye Cheikh mooy Papa Dia Sali bu Papa Dia, moom tam woote na.
Aha
Ak nag xale bu baax boo xam ne bii Baye Cheikh ñu koy wax Maam Aram.
aha Maam Aram mi ngi ma war a booleel.
Waaw, mi nga xam ne moo xam ne incha allahu taala foog ngeen lëkkaloo di wax ne daal dëgg-dëgg wat tamit ca Paris, moom tamit bég na.
War nga maa booleeg moom dem Mbay. Waaw kay.
Baye Cheikh daal incha allahu taala ndaanaan danañ ci ànd ànd bu rafet rafet.
Incha allah.
Di wax ne tamit man daal kontaan na ndax Sénégal yi dafa am lu ñu bég, sama soppe yi bég ci te yow nga bég ci.
Jërëjëf Mbay. Wallahi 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 kontaan naa de.
Man te xam naa ne bég nga ci, te ni nga ci bégee noonu laa ci bégee. Sa doom tamit Laari Samb nee na Amadou Mbaye Garmi boo génnee si jóobu te tuddloo ma, mën naa la sax rey.
Laari bonbon. Kooku xam nga lu tax nga war koo tudd? Alaaji Asan ma roqee maamam démb rek yaa ngi koy waxtaanee ci yeewu leen bi na mu àndee woon nag Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Dëgg la.
Leena Joor Mbaar la, Birima Joor Mbaar lebar moom laari ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ak Birima Joor Mbaar.
Waaye defe naa maamam Assane Marokhaya, historien bu mag boobu, li mu bind ci ay livre bëri na. Dina ci am yoo xam ne sax dinaa ko indi ci plateau bi pour wanale ko xale yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci ndaanaan.
Ah, incha allah. Moo àndoon nag ki nga xam ne kii mooy Amadou Ndiaye Samb Lalla.
Mu àndoon ak kan?
Moo àndoon nag dëgg-dëgg Samba Jabare.
Ak kan?
Moo àndoon nag Mamadou Mansour.
Ak kan?
Moo àndoon nag Aja Abdoulaye Naar.
Ak kan?
Moo àndoon nag Ali Batou Mbuub.
Ak kan?
Moo àndoon nag Samba Seck.
Ak kan?
Eh Baye Cheikh, dama ne moom ci boppam danoo mës a daagu dem seeti Jiili Mbay, ne ko jëlee noo bëgg nga yóbbu nu Màkka.
Àndoon nag Kaani Samb de.
Jili ne daal dëgg-dëgg da ngeen di seet trajet ban ngeen bëgg. Ndax ba ngeen dëgg def Caire, Maroc, ba pare jaar Paris, doo ko dem Màkka.
Wallahi.
Ñu wàññi ko muy koppar yu bari. Mu teg ko seen loxo daal dëgg-dëgg ne dem leen ziyaara yonent bi. Ba ñu wàññitu ko di ko gërëm, jili ne ko déet. Waru moon a xaar ngeen ñëw ci man. Yéen lu nekk ci yéen rek maa ko war a def.
Wallahi.
Kooku daal mooy Sayer Maram Daaru.
Sayer Maram Daaru.
Moom itamit ci nit ñu baax ci la bokk, Baye Cheikh.
Jërëjëf ajaratu Fatou Waré, ñu ngi lay gërëm. El Hadj Man Mbaye Garmi, ñu ngi lay gërëm. Di gërëm tamit équipe bi ñu àndaloon, tonton Mac ak Pape Samba Thiam ci jàppandal gi.
Wallaay ndeysaan.
18h45 nag dafa jot. Sunu xarit yi ñu ngi waajal ci ginnaaw pour direct bi nga xamante ni ñu ngi leen koy waaj a jox. Waaye nag ñu ngi joxe rendez-vous dimanche ci guddi 22h ci Mémoire du Sénégal tamit ci rajo bi.
Ah, dëgg-dëgg, Papa Lam maa ngi koy ziar. Defe naa ne sunu Mbàkke Mbàkke bi, sëñ Aydara Mbàkke, moom tam ñu ngi koo ziar lu bëree bëri.
Ay dara Mbàkke, waaw.
Ndax Baye Cheikh dafa am ñoo xam ne ñii suñu soppe lañu. Moom itamit incha allah guddi rek war nañ ko fekk ca Géejawaay, fekke bésam bu mag boobule. Waaye Baye Cheikh, Ramata ca Rouen, moom tamit mais ëpp na mbay téléphone bi mënuma consulter ñëpp.
Ramata.
Petit papa ca Rouen, ñoom tamit bég nañu.
Wallaay wallaay.
Waaye Baye Cheikh, Mémoire du Sénégal nag dafay di émission boo xam ni dafa am jàngat. Su ma ko deful sax man damay feebar. Kon ñi koy déglu mënu ko déglu dañuy feebar.
Dëgg la.
Moo tax même bu ma dee tukki damay collectionné bandi yi teg ne nañ ne daal nañ ma ko tegal.
Sa fans club bi ci buntu rajo bi, man mosuma gis loo lii. Ñii liggéey fii ñoo gën a sopp Garmi. May président fans club bi, Pape Samba Thiam mooy trésorier bi, tonton Mag mooy secrétaire bi, kii ay dara nee na mooy sa assistante personnelle moom nee na.
Ndeysaan. Billaay billaay billaay. Mais nag ki nga xam ne moo yor finance bi te Pape nee na dina ko financé ba mu baax, teg ko sa loxo, kooku mooy Makhtar Diaw, ndar-ndar bu mag bi.
Waaw. Ah, Maxtaar, kon naa ko seeti de.
Seeti ko, kees gi moo koy yore, yow la koy jox nag, ma loo ci def baax na.
Jërëjëf Mbaye. Kon mbokk yi, mu ngoog, dig leen daje incha allah samedi bële di ñëw bu 5 heures jotee ci seen émission Ndaanaan. Fatou Waré nag mooy toppatoo lépp lu jëm moo ci fecckat yi. Ku mu bëgg a invité, ku bëgg a taxaw ci plateau bi fecc, Fatou Waré moo koy lijjanti.
Ndeysaan.
Man nag naa jàkkaarloog El Hadj Mbaye Garmi ak suñuy invité.
Bien ça.
Samedi bële di ñëw dinañu duggaat ci ëttu baaxkat yi. Bu ko defee ngeen gën a xam ni ña seeni maam mënoon ci sox yi, ñoom rek a mën ci soxla yi. Jërë ngeen jëf.
Ndaana sàbbala ma ngoone njaay, su ma demee ba lay way, xamal ni ndaana nge ndaana sàbbala ma ngoone njaay, su ma demee ba lay way,